Amiin, ñu bokk ñu ñëpp, ñu bokk ñëpp, ñu bokk ñëpp.
Ci barke yonent bi. Ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi sa ginnaaw ci barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf. Jërëjëf, nuyul ma ñoom sëñ Sudu Seen, nuyul ma sa waajur wu jigéen, ndax sama mooy sama maam. Nuyul ma waa koñ bi yëpp ak njaboot geeg soxna yi yëpp rek.
Wallaay wallaay.
Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax baax, ndax liñ naan séeréer xamul caaxaan.
Wallaay, ñëpp dinañ ko dégg, dinañ ko dégg. Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, ndax kenn du ko jaral muy wax lu gëmul, lu mu gëmut.
Wallaay.
Waaye loolu lañ mës a xam ci yow, kon yàlla na la Yàlla taxaw.
Loolu rek a tax nga war
Jërëjëf.
Am nañ kontaan bu baax.
Merci, merci, jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax a baax baax. Ndam rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal ndam.
Amiin, jërëjëf, ñu bokk ñëpp, ndam rek Ndam rek may am, jërëjëf, ndam rek.
Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax. Xam naa auditeurs yi ñu ngi teel a forcer affaire yi, waaye noonu la, mën nañu ànd ak ñun, teewul ñuy waxtaan ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Kay da ngaa waroon ñu def 30 minutes
Moom kay gars yi dañoo mujjee forcer affaire bi, teel a yëglu.
Xam naa li may yor ci bagage daa bari, moo ko buñ ko teelee dugg rek, xam naa bu ma daggee du ma mën a.
Yow moom danañ waxtaan tey, danañ waxtaan.
Ayca boog, Bismillah.
Léegi ñu ngi woon ci posture bi nga xamante ni Talla moom la taxawee. Sanc Serigne Saliou.
Waaw.
Ban posture la?
Waaw, posture bi daal mooy ku nekk ci goxam, gis ni gox bi bari na lu fa manqué, ñu war koo reeteet ba ñëpp jot ko. Ndax damay wax ni piccam reeteet mooy ki nga xam ne mënut a rey jaan, waaye mën naa yuuxu ba ñu fekk ko fa rey ko. Ñun nag picc Yàlla bind nañu jukko yooyu lañ amee, mooy lépp lu ñu gis yemuñu ko rek ci gox bi, waaye bu ñu gisoon nit mu nekk ci nit mu nekk ci ruq, dañ xam ne kii laaj na ndimbal, dinañ dem ci ki nga jàpp ne war naa am ndimbalam, ndimbal ko suñ ko mënut a dimbali. Loolu lañ taxawee nag, moo yaatu ci gox bi lépp. Yàlla dem na ne dimbali nañu nag bi ñu xalaatee ne gox bi kat manqué na lu bari. Individuellement daa nañ xeex, di def ay manifestation, di ci woo population bi, di dem ci rajo yi, di dem ci télé yi, di yuuxu. Dem ba mu yàgg nag ñu ne ah, affaire bi daal gis nañ ni wéet nañ ci. Liñ ci ni koy wéetali ko, nañ fexe ba taxawal benn asos woo ci ñëpp. Buñ ko taxawalee, am nañ yaqin ni ah, gox bi dootuñu xaar kenn, waaye tamit du tee am na loo xam ne mooy sunu jëmukaay, mooy fexe ba ndaw ñi ci jëm boppam ñu ñemeloo leen. Ñemeloo leen mooy ñu fexe ba échéance yi di ñëw, mooy bépp élection yi ñëw, mooy municipal bi di ñëw ak yooyu mel noonu, ñu am ay doom yu dem siège foofu. Bu ñu amee doom yu fa siège, ñun jàpp nañ ne bu ñu natt budget bi, ñu ne ah, Mbàkke 10 lamp, ñu ne sañc 10 lamp, bu yàggee sañc léegi mu mel ni war a mel. Ndax lu mel noonu rek dal nañu barki Dembo Njaay bi ñu waree màggal gi jub si, route bi jógee ci Mbàkke dem Daaru Rahman day 5 kilomètres 700, yaatoo ci 40 mètres. Ñu waroon ñu soxla woon ndimbal ngir nawet bi ni mu ko yàqee. Ñu dem ci commune bi ak département bi ñaan ndimbal ba sonn, ñu lànk. Keroog bi ñu demee fii ci commune Mbàkke, dem ci fekk fa Morane Gueye di ko tàllal loxo ngir mu dimbali ñu, ngir ñu aal ñu bil ak camion, dañoo lànk. Nañu amuñu bil ak camion ndax dafa nekk Dakar. Ñun ñu ne leen mën nañoo louer bil ak camion, dañoo bëggoon ngeen dimbali ñu ngir garavaay bii ci biir Mbàkke, ñu jël ko dem sëkki ko sunu tali bi, nga comme ñun ñoo waroon a yeeyoo gën a tëli, ndax tali boobu mooy deuxième route nationale Touba, di voie de contournement boo xam bu màggal gi desee 5 jours, dañuy route nationale bii romb sa seen fii, dañ koy baare ci oto yi mag yeeg ndaw yi. Dañ ko oto yëpp fa la ñuy jaare pour dugg Touba. Teewul ñoom ñu lànk ba léegi, teewul ñu dajale ñun suñ 3 millions 500 def ko ci route boobu. Kon tey bu ñu fekkoon woon defuñu woon asos boobu, duñu ko mën a def. Waaye dañoo jàpp ne loolu noonu ñu def noonu ci début bi, tournée yi ñu doon tournée, ma ko doon wax sànq te ci dagg ma, mooy tournée yooyu moo indi loolu, mooy tournée yi ñu doon def ci kilifa yi, kilifa yëpp ku ñu dem wax la ko, nga rafetlu ko, jël sa alal, dagg carte membre, joxe sa xaalis. Ca lañ amee benn tono ak ay doomu gox bi ñoo xam ne gox bi dong lañ ñor. Am ku yëkkati 1 million 150 def ci, am ko yër 50 000 def ci, am ko jël 100 000 def ko, am ko jël 20 000 def ci, am 10 000 def ci, 100 def ci. Noonu lañ ko defee ba am benn tono ba man fee def. Fi mu toll nii ñoo ngi ci budget 10 6 millions ci 5 mois.
Jàmbaar ngeen.
Te association bi li ñuy teg ñoom seen bopp, bu ñu ko tegoon lépp, bu ñu ko boolee, bu ñu matee 500 000 wala 700 000 ci la ñu yem. Kon am nañu ci jàpp. Partenaires yooyu jàppale, dañoo gis dañuy ñu ci bëri, bu ñu demee ànd ak ñoom délégation, dañu naan comme diwoo ko jiite ak diw, man jàpp naa mën naa ci def sama alal. Ñoom ñoo ngi may dégg tey.
Mais est-ce que du association bi da ngeen koy politiquer moo tax ñenn ñi di bañ a jàpp ci association bi wala?
Non, association bi ñëpp ci jàpp sax, ñëpp ngi ci jàpp, waaye association mënuñu ko politique. Ndax bi Yàlla dogalee bañ dem ba nga xam ne, ndax bi ñu koy def, li may wax loolu yëpp, politique amu ci woon. Dañ doon jël rek ànd suqali sëñ Saliou di ci liggéey. Bi ñu demee nag ba mu yàgg, ñu nekk vitrine gox bi. Ndax association dafa am ay jëf yu mu jëf te àggaguma ci. Mooy bi forage bi amee panne boo xam ne 3 at la def ak 4 at, muy forage Teen Maam Cheikh. Association bi moo jug di ko dox, daf bind dem OFOR Maawu Rahmati, dem ci mairie bu Touba, dem ci kilifa yi Touba ci kanam, fépp ku mu jàpp ni war nga cee jàpp rek mu dem ci yow. Ba Yàlla dogal bi muy def loolu, mairie bu Touba ñu dem ci moom, mu yëkkati pompe. Ñu ne ko ñun pompe lañ jàpp ne ak entretien yi ñu fa war a def, muy ay colonnes yu bënn ak xeet yooyu. Bu ñu ko defaroon, jàpp nañ ni ah, jàpp nañ ni ah, forage bi na xelli, ndax 3 at ak nii wala 4 at yoo xam ne am ñu xelli. Man sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay toog na 3 at robinet ma xelliwul. Ba mu ñu joxee pompe, ñu dem def ko fa, ànd ak waa OFOR monté ko fa, ba tey jii may wax màggal ba léegi mu ngi xelli. Kon association bu deful woon loolu du ko mën a am. Ba ñu fa jógee ñu ne tëli bi ñu def ci 3 millions 500, ba ñu fa jógee ñu ne ay éclairage, ñu def fa 100 lampe ak nangam.
Ba ñu jógee ñu am partenariat ak Touba ci kanam, fexe ba ñu dem ñu jox ñu 700 garab yi ñu war a def ci route Mbacké Darou Rahmane. Ñu déeta waaye ñu dem def demande ci Touba ci kanam ci ay ruq yoo xam suñu doolee amatu fa, mu war faa def ay lamp, mu war faa def 200 lamp. Kon ñun jàpp naa bu ñu amuloon ci gox ba mu ñaaw, li ñu naan bu ceeb amul woon jën, kon kenn du ko tudde ceebu jën. Kon xëy na sañ xam lan lañ koy tudde kon. Donc loolu moo tax ñu dem ba gis ni politiciens yi gis ni vitrine lañu ci gox bi, ku bëgg gox bi, ku ko bëgg a gañe, boo jaaru ci ñun doo gañe gox bi. Te ñun tam boobu amoon nañ ambition ni wër ñu mënuñoo dëkk ci yalwaan, ndax tournée boobu ñun tournée ci nit ñi, bu mënuñoo ña la saraxoon mënoo dem di leen laajat, ndax ñoo dañ di dugal seen alam, mënoo demaat ci benn sëriñ naan ko ñun kat dañoo defaan nanga mu lay jox alalam. La nga mën mooy instance yi nga xam ne ñooy joxe ndimbali. Bañ bëggee bañ soxlaa ko sëkkatali ba ñoo dem ci mairie bi. Pourquoi pas mënuñoo sees ci mairie bi xeex pour dugg fi? Loolu moo ñu gën a dugal ci pour ñu ne ñun dañoo war a dem CG jël te ñun man maay ki gën a laar ci sanc yi. Ay sunuy dooma nga fa ñoo am ñoo xam ñii ay géomètre lañ, ñii ay enseignants ya, ñii ay lépp lu ne lépp nga fa, looy wër rek lépp nga fa. Kon ñooñu tey dañoo war a am xeex pour siéger ci municipal bii lañ bëgg. Ba lépp lu ñuy natt ci bis bi ñu taxaw xeex pour sanc dara am fa. Tey ba ñuy tàllal loxo Mbàkke pour mu dimbali ñu ñu sëkk ko, bu fekkoon suñu dooma fa ne duñu tàllal loxo, dañu toog ñoom ñooy xeex affaire bi mu dugg fa. Donc ambition yi ba ñu ko amee nag, Yàlla dogal élection yi ñëw législatif, ñu jékki-jékki ku ñuy wax Abdou Mbàkke Ndaw wooñu.
Dinañ ci ñëw.
Dama pour ma indi li tax ñu naan politique.
Waaw.
Biñ ñu indee nañu ah yéen kat dañoo bëgg ngeen jox ñu ñaar ñu dugal ko ci liste yi. Ci lu musul am 1960 ba tey, yi nga sax 1960 dafa sori. Sañcaani mu ngi 26 at. Ñu fa njëkk dëkk, loolu lañ lay wax. Ñooñu kenn lu mës a wax ku la wax mës nañu jël sanc doomu sañcaan di ko dugal ci liste amul. Kenn mësul jël benn doomu sañcaan di ko dugal ci liste. Kon nag sañcaan ñoo war a xam seen bopp. Moom mbuumu njaam gi dox suñu diggante ak département bi lañ bëgg dagg ñun. Ndax route bi ma lay wax nii, bu ñëw ñun man mii, bu ma yoree moto wala ma yor oto, bu ma bëggee carburant damay dem Mbàkke, bu ma demul bu ma demul Mbàkke dama am carburant. Loolu ñaaw na ci gox boo xam mu ëpp Mbàkke trois fois, Sañcaani mu ëpp Mbàkke trois fois. Su fekkee ni tey damaa amoon gan minuit, une heure, 2 heures, su fekkee ni su ma ko bëggalee wutal reer, du ma am reer. Ndax lan moo tëli bi ñëw, bu tëli bi ñëwoon fast food, supermarché yëpp mën a am. Dëkk bu toll noonu, pharmacie bu légal sax amu fa lu dul ay dépôt pharmacie. Nit ñi feebar faju, boo nee hôpital Abdou Mbacké da ba tabax, bu dul woon boobu ñun ñu tum ranke. Moo tax bi fi galo naan ay hôpital bi teguñu ko ay norme, ma ne ko bu doon sàkket ñu jël, ndax moom dong lañ gisoon. Nit ki bu la tegaloon mbaxal tang mbaxal gis amoo lu dul mbaxal, mbaxal ngay jël. Kon lii ñu am moo ñu gën a sax bañ ko am.
Mais seen diggante ak monsieur le maire Santhie ak monsieur le maire.
Monsieur le maire ba?
Bi monsieur le maire Gallo Ba.
Ah, moom de yaakaar naa suñu diggante moom mooy ñàkk defal ñu rek, ñàkk ñoo jox cër bi ñu moom, ndax 90% moom gëm na ñoo ko fal. Mbàkke fii ku fi falu laa 90% Santhie la fal.
Effectivement.
Te ñoom nit ki nag bu fekkee li ëpp ci yow, sa temps, sa jot, sa alal, sa deret, lépp nga koy jël di ko jox, te moom bu demee ba toog ba pare fàtt la, ku noo war a def yow? La nga daan ablee ka téye ka aale nga jël ko téyel ko sa bopp, fa lañ jëm ñun ak ñoom. Mbàkke ñun ak ñoom li ñu leen daan aale ak dénk la ñuy téyel suñu bopp, ndax am nañ doom yu mën a yor mairie Mbàkke. Te barki démb ma koy wax ci benn panel, da ngeen a ñëw ngacc Mbàkke, ndox mi fa newoon xam ni màggal Tuubaa ba léegi moom fi ci biir Mbàkke la, loolu du ci Sancaane de. Jóge fa dem ba buntu mairie, barki démb buntu mairie, ndox ma fa ne ñun ñoo ko ngacc.
Ah yéen.
Barki Sëñ Tuubaa, barki démb rek ñu ngi may dégg, image yi maa ngi ko yor. Ñu ngacc ndox mi ci buntu mairie, ñu ni déetawaay fii nga xam ne tey mooy prison bi ñuy denc ci Mbàkke, ñun ñoo dem di defar foos yi tey jii. Ana doomu Mbàkke yi? Ana mairie bi? Kon bu ñu demee ba sanc ñu leen daan dimbali, waa Mbàkke daan dimbali, ñu dem ba sancaan léegi di dimbali waa Mbàkke, kon am na lu bees, beneen vent buy ñëw bu ñu yëgugul ñoom. Balaa ñu ko yëg ñu teel seen kaw ba pare ñu soog a yëg ne am na lu xew. Waaye ñun jàpp nañ ni sanc yi am na taxawaay bu jekk bu taxaw, te ndax dafa am ay ambassadeurs yu mel ni man yu fa bari yu nekk foofu, yuy xeex ngir sanc yi jóge ci fi mu nekk xar kanam changé ci beneen côté. Te bu soobee suñu borom amul dara lu ñu mën a téye lu dul dañuy xeex pour sanc changé, ndax ci lañ ñu xam te ci la ñuy faatu ñun. Ñun kin mënuñoo jënd, ay gor pire lañ. Dama koy wax gars yi ne moom ay challenge sax temps yi ci TikTok bi, ndax lañ ko doon wax ci caravane yi. Ñun kenn mënuñoo jënd. Ginaaru kenn nenuñu. Waaye kenn duñu suyal pepp, ñun duñu ginaaru kenn, ndax ñoo ko doon wax ci li naan sanc ay ginaar lañ, ku leen suyal pepp ñu topp la. Ñun ay toolu dugub lañ bëgg ànd ko waa sanc ñu bay ko. Ñun duñ kenn duñu suyal pepp ñun.
Dootu leen ko nangu.
Dañ ko mus nangu sax, ñun ay gor lañ, kenn duñu suyal pepp. Ñun ku jaayam sa kër sax dañu jënd. Waaw, léegi nag loolu lañ bëgg, ñi nga xam ne dañ leen suyal pepp ñu ñëw ànd ak ñun te bàyyi pepp mi, ndax 5000 10 000 yi ñu lay jox, nga toogaat 5 ans doo gis ku la kaasal, dafa war a jeex.
Dañuy daal di ñëw nag léegi ci association bi. Parce que Talla ci association la nekkoon.
Waaw.
Tey Talla mu ngi am collaboration ak honorable député Abdou Mbacké Ndao. Ba tey ñu investir ko ci liste.
Waaw.
Lan mooy tax Talla mën a jógee ci association bi, donte ni jógewu ci sax, mais association kenn du ko politiquer comme ni nga ko waxee. Talla tey dem ci Abdou Mbacké Ndao, te association bi, fondation bi fan la jógee en réalité?
Waaw, association bi nag moom Yàlla dogal na sax li gën a garaaw moom, li gën a garaaw tey xam naa ñun tey moom xam naa surprise lay doon ci ñu bëri.
Fondation bi
Ñu bëri jàpp nañu association bi ñoo ma jox xaalis. Waaye ñu may Mënu maa jox xaalis ndax man Yàlla dimbali na ma.
Ah joxu la xaalis?
Dama koy wax ci dama ko wax, Yàlla mën naa def sax ñoom ñu woote. Dama leen waxoon ba ñu ne takk ñu ne ñu xam nga li gën a garaaw sax mooy man du ma woon candidat.
Ah, doonul candidat.
Déedéet, bañ ma wooyee ne ma dañoo bëgg ñaar, damaa dem ci bureau bi waxtaan ak ñoom, ñu woote réunion bureau, ma ne leen diw ak diw, muy sëñ Maguette Ndiaye ak Am Ngom, nañ jël ñu nekk ay candidat.
Ah, yaa choisir.
Man maa choisir ñaar, ñu waxtaan suñu biir, kenn ki d'accord muy sëñ Maguette Ndiaye. Mooy géomètre bi sëñ Mountakha dénk suuf Touba, mooy sama adjoint. Am Ngom ni moom mënul dem, dafa nekk ci examen affaire yooyu. Ñu jël sëñ Modou Diop, moo topp ci moom, mooy adjoint moom. Mooy secrétaire général, moom mooy adjoint. Kooku tamit ni mënu ma dem. Joxe ngànt. Affaire bi di windeelu ba ñëw ci man.
Ndeysaan.
Kon man ay candidat ak ñàkk candidat, man xeex rek laa xam. Man xeex laa xam pour sañ ci dara dugg. Candidat bi dellu si ci man. Li tax Maguette Ndiaye nekkul candidat mooy ñu dem di war a wut ay këyit. Man mi juddoo Yëmbal di banlieue, maay gën a yomb am këyit ki nekk juddoo Dakar.
Effectivement.
Kee tribunal assistance bu Dakar lay amee. Ñu ngi ñu ko wax vendredi, samedi, dimanche la ñu war a tëj liste yi. Ñu envoyé ko 18 heures. 1 heure du matin la ma Abdou Mbacke Ndaw woo, mu ngi may dégg. Ne ma yow de jàll nga, ndax am naa sa casier, waaye Maguette amul. Ma ne ko vocal am maa ngi ko téye. Ma ne ko ku Maguette jàllut jëru may jàll, wutal kenn koo fa remplacé, man mënumaa bokk ndax association moo ñu tànn ñun ñaar pour ñu dem. Mu def vocal beneen di wax ni li tax mënul am casier bu Maguette ak jafe-jafe yi mu am ci biir Dakar. Ba ko Maguette déggee ne man du ma yàq, war ma ko mën a yàq. Ci lañ jël ku ñuy wax Ali Fall, nekk ci association bi, tëdd këram. Li tax may wax tëdd këram mooy fu ñu dugal nit, xam-xamam ak dayoom dugalu ko fa, waaye Yàllaa ko fay dugal. Mu nga tëdd këram, bokkul, waxul politique, waxul dara, mu nga tëdd këram. Groupe bi sax benn yoon wala ñaari yoon la fi dugg. Mu toog ba mu yàgg rek ñu mu ne ma nañ dugal Ali Fall. Man xaw ma sax koy Ali Fall, ma ne ko waa nañ dugal Ali Fall. Comme nee na ci fin vocal bi Abdou Mbacké nee na bu ngeen amee ku nekk ci région Diourbel, ma fexe ba mu dugg ci liste yi. Ñu woo Ali Fall, fekk moom dafa yoroon wéef di ko di ci di dafa nekkoon di def wéef. Ñu woo ko rek mu ne am naa casier, ñu ne ko dawal yóbbu ko, moo tax mu dugg ci liste yi. Kon moom tànnul boppam, Yàllaa ko tànn. Man mi jàpp naa tànn ma sama bopp ndax joxe woon naa ngànt ba pare. Loolu del si waat ci man. Association bi kon bureau bi ñoo ma tànn pour ma nekk seen candidat. Bañ paree dama leen xam nga lu ma leen di njëkk a yëgal. Waaw, man leen ñoo ngi may dégg tey. Tàngal lu jar tàngal mante farees bu ko kenn dugal ci sama campagne. Yéen a ma investi, waaye na ngeen ànd yéen association bi nañ ko teg fee. Wàllu politique bu ko kenn wax ci association, na njëkk ci man mi ko jiite. Bu kenn wax, pour kenn dafa dugal vocal politique, ku ko dem Maguette Ndiaye da lay supprimer. Ma continuer dem def beneen groupe bu ñu tudd ànd fal sa doomu gox. Boobu fi mu toll moo ëpp doole association bi ci wàllu ay nit. Ndax nit boo amee ay soppe nekk ci xol yi moo gën nekk ci xef yi.
Effectivement.
Ma def benn groupe ànd fal sa doomi gox, nit ñëpp nekk ci ànd ak ma dima gunge. Caravane bi ma def barki démb ñëpp gis nañ ko, moom la ñuy coow ci internet bi fépp.
Effectivement, ñëwoon na.
Waaw, te booba bu ma neexoon ma def caravane oto, ndax am naa ay amee ay xamee ak ay partenaires yoo xam ne bu ma duggee ay 4x4 ñu wutal ma ko.
Effectivement.
Ndax am na koo xam taxawoon na, maa ngi koy wax nii ci nii, muy sëñ Mbaye Faye, maa ngi koy sant di ko gërëm. Tey moom dama lay jox oto, jox la xaalis, jox la gasoil. Ba tey jii otom ñëwut, waxuma woowu ma ko sax, démb laa koy sox woo di ko remise, ne ko nag lépp dafa mat a tax bu lépp matee jëru nga yàqaloon jàmbur di ko dugal ci biir di yàq gasoil.
Effectivement.
Kon donc man ñàkkuma ñu ma jox oto man. Waaye boobu damaa bëggoon wan état bi ci jëmmi boppam. Image yi ma doon def noonu, def ma ko woon pour ay théâtral, def ma ko pour comédie. Mbaam yooyu ma jël noonu, 56 mbaam ak 20 20 25 jakarta, def ma ko woon pour rek image pour reetaan, déedéet. Maanaam nag def nañ ko mu viral, ñii ñi jàppan leneen la. Am na sax ñu xamul jàpp ne sax Abdou Mbacké Ndaw moo tax ñu def ko, déedéet, dañ ko def pour
Pourtant naroon naa ñëw ci choix boobu.
Choix boobu.
Choix boobu.
Li tax ma def ko mooy dama yërëm ndawi Touba yi. 90% kuy falu ci réew mi ñoo la fal.
Effectivement.
1960 ba léegi kenn amul fitu def li Abdou Mbacké Ndaw def. Mooy créer parti, demal ci dem ci boppam. Amul ku ko ñeme fii, kenn mosu ko fee def tamit. Bu ma boolee ci parti boobu mooy gëm na moom, gëm na boppam ba pare. Kon li ma man mi mu fekk ma gëm sama bopp, xanaa nu ma war a def man. Ma ne nag ndaw ñi laay njëkk a jiital man ci li may def. Ndaw ñi nekk ci sareet yi. Man de su ma ci amoon rakk, bu ma amee lu ko mën a yóbbu ci laa ko yóbbu, du ma ko bàyyi ci sareet yi. Yow boo ci amoon rakk, bu amee leen loo ko dugal ci nga koy dugal. Ñu yërëm mande ji ma am ci ñoom ak boo demee bundu seulement ni mu demee mooy de 10 ans ngay gis ak fii seen buntu place yi. Ni mu xewee ñun jëruñu koy wax ci rajo, ñëpp xam nañ li xew. Donc ñooñu di ay suñuy rakk, di suñuy doom, ñii di suñuy jarbaat, lépp na ci. Ñu bëgg leen a bàyyi noonu, te dëkk boo ko bëggee xam dëkk ëllëgam mooy ndaw ñi. Ma ne nag sareet yooyu dañoo war a wan ko état bi, moo xam ne li ëpp ci ndaw yi Touba ñu ngi ci sareet yi. Kon faaw ñu wan leen ko. Image yooyu moo taxoon ma dajale nangam yu limu sareet yooyu. Jakarta maan li tax ma jëlee ñaar da cee ne. Benn bi mooy ASP li ñu leen di wan. Ñetteel bi mooy ku ci yor rakk bu guddee tëdd nga jàpp ni dagg nañ loxo wala dagg nañ jakarta. Kon insécurité boobu ñu ne buñ bëggee dimbali ndawi Touba, dañ leen di former ci maraîchage ak élevage. Man 2 at ci ginnaaw, 4 at, sëñ Bass mu sëñ Fallou daggal na ma 3 hectares. Abdou Mbacké da daggal ma 3 hectares, ma bëgg a jël ndaw ñi pour yóbbu leen ci toole ñu bay. Ñu ne ma mënuñoo dem ndax yoon amu fi, mooy yoon wi ma lay wax sànq. Kon bu ñëwoon économie bi yokk, suñuy doom yi nekk Mbacké ñëw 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 samp fa.
Effectivement.
Yoon woowu moo tee mënumaa yóbbu xale yi. Xam nga nu ma mujj def? Dajale ay jigéen yu ànd ak man ci Touba ci kanam, ñu deg suñuy junni junni dem di fa bay.
Oh.
Kon jigéen Touba ku lu ñu leen war a def? Tàccu.
Waaw.
Sargal leen, jox leen cër. Lan la état bi defal jigéen Touba ci wàllu formation céréales, jus, eau de javel ak yeneen? Dañ leen a bàyyi ci xolli gerte bi ak fóoti Mbàkke. Donc dafa war a jeex tàkk ci Touba.
Effectivement.
Ñun nag taxawaay boobu lañu am, moo tax ñu taxawal benn agence intérim pour la jeunesse. Agence la boo xam ne dañ koy wutal application, wutal ko, wutal, dañuy dem ba day nekk agence boo xam ne ñu ngi ciy waxtaan ak benn kilifa, du ma tudd turam ci rajo bi. Ndax maanaam jàppale mu ngi ci man, te maanaam bëggul ñu xam ne sax ñu ngi ko jàppale, ndax bëggul ko tudd turam. Ak benn conseil juridique bu ma Abdou Mbacké da boole loon. Ñu ngi taxawal agence intérim pour la jeunesse. Daf ko benn plateforme lay doon boo xam ne day ànd ak application. Ndaw yi ñi nga xam ni dañoo nekk ci informel bi, moo xam sareet ngay dawal, moo xam da ngay jaay, moo xam lu mën a doon, dañ lay enregistrer say données lépp ak sa numéro téléphone ak looy liggéey. Dugal ko ci plateforme bi. Képp ku dugg ci application bi soxla woon Talla Ndiaye moolkat, da ngay dugg bind Talla Ndiaye moolkat, mu ñëw Touba nga jël. Mën nañ ko dem ba sax bu nekkee section Touba, mu dem ba nekk section Louga, Ndar, Kaolack, ñëpp mujj Sénégal lay doon. Te loolu ñu ngi ci dox ay kayit, am na kayit yu ñu ciy lijjanti. Bu ne ba jàpp naa dootu jariñ sax sañ ci dong, waaye day sañ Sénégal gépp lay doon. Mën nga toog sa salle bii, soxla benn moolkat, nga dugg gis bind xool gis ni section moolkat yi ñoo ngi nii, koo ci soxla boo ko woowee toog sa salle mu ndi la. Bu dee bàyyi pel nga soxla, nga soxla bàyyi pel mu ñëw. Donc loolu lañu gis ni mooy dimbali ndawi Touba yi.
Effectivement.
Ngir kuy bëggati da ngay gis ku yor otoom di daw di wër ci mbaaree fan mooy mbaaru moolkat wala mbaaru nangam. Soo amee nag application nga toog sa place, sur place, sa biir néeg wala sa biir salle, mën ngaa toog contacter client bi mu ñëw ga ngacc sa foos dem te doo génn kër gi.
Effectivement.
Loolu lañ ñuy wax, moo tax ñu def agence intérim pour la jeunesse. Waaye nag bëgg dimbali ndaw yi, jigéen yi, jigéen yii di dem Mbàkke di fóoti. Dañuy liggéey ci weer ba weer dee, xam lañu leen di jiiñ ay bijoux wala téléphone ngir bëgg a jël seen fayor googu ñu leen war a fay pour ñu tiit dem. Ñi ci ëpp jóge ci àll ba ñëw dañuy tiit, boo leen jiiñee lu ñu tiit daw bàyyi fa seen fayor, nga nax ko wala nga def ko keneen. Loolu lañ bëgg mu jeex. Agence bi ñuy taxawal dañoo bëgg, ñu ngi ci waxtaan ak benn avocat du ma bu mag nag, bu mag, ñu ngi ci waxtaan ak moom. Suñ ko taxawalee kenn dootu dem Mbàkke naan damaa bëgg mbindaan. Ci agence bi ngay ñëw mu jël la, jël say données yëpp. Ki bëgg mbindaan dootu ñëw di jël benn xale bu mu xamul moom ci jëmm. Man nit ñëw na ba sama place taxaw ak otom, am nday Jóob laay xool wala am ko ju Jóob, nga ne ko lu mu def, mu ne da doon liggéey sama kër, jël sama alal dem. Léegi nag kooku fu mu koy wëree, ndax mën naa bañ sa dëkk seen ci mu ko wax. Tey bu nekkee ci agence bi la koy jëlee, ñun ñoo nekk si diggante moom ak xale bi. Su ko xale bi jëlee dara yoonam néew ci xale bi, ñun ñoo koy fay, ndax jël nañu xale bi dooneem ay tur ndeyam ak bàyyam yi. Su fekkee dem xale bi dañ koo joxe ci bërëb ci âge bi nga soxla ak li muy liggéey ba pare, su fekkee da nga ko teg dara, ñun ñoo lay topp nga fay ko ba alamaan la.
Effectivement.
Te 15 000 francs yi ñuy fay suñu doom yi dafa tuuti. Dakar 100 000, 80 000 la ñuy fay xale yi. 15 000 francs nga nar koo fay nit mu fóot ba toqi. Yooyu lañ bëgg mu jeex fi tàkk. Moo tax ñu taxawal agence bii pour dimbali ndaw yi Touba. Waaye nag ñun dañoo am yoo xam sax maanaam dinañ ci àgg ci émission bi. Waaye ci programme loolu yëpp ci biir day biir tabbi ci suñu biir programme. Waaye ñun dañoo bëgg a jàppale jigéen ñi ci jëmmi boppam ak ndaw yi Touba, ñu demaat ci formation céréales, jus, eau de javel ak café. Waaye ndaw yi Touba yu góor yi nga xam ne nag ñoom góor lañ, ñu dem ci tool yi. Xam ne Daaru Rahmaan ngi nii, ndox mu nangu ba pare, bassin bii doon toj at mu jot mu taj. Xam lu ko tax muy toj? Ndox moo xam ne kenn soxlawu ko. Ndoxum Touba bi ni mu toll nga def ko ci benn bassin 3 at, 3 at mu toj. Léegi nag suñ fekkoon nañ faa def ay machine, def ko ay système goutte à goutte. 1 mètre, 100 mètres carrés mooy benn hectare. Man su ma ko amee moomal ko sama bopp, bay fa ñeen ñetti xeetu lujum yi may bëgg a wax. Man kuy dem Europe boo ñëwee maa lay wecc. Am na boo xam ne benn weer, ñaari weer ak nangam lay ñor. Am boo xam 2 weer lay ñor, am boo xam 3 weer, am boo xam 4 weer, muy carotte moo ci gën a sori, muy 3 weer. Te li muy jur ci xaalis koom-koom, sëñ bi du soxlaatoo dara pour ci biti. Bi ci des mooy élevage. Ñaata élevage ci wàllu élevage, muy ginaar ak nag ak xar ak giléem, li ci Touba di jiggaani ci màggal ak gàmmu. Seen doom bu ñu ko doon liggéey fii 0 mètre mooy gën a yomb ko nga nekk fii di wër dëkk bi fu ne nga wër fi ay nag ak ginaar. Ni Touba Ca Kanam daf jël 9 hectares fii ci Daaru Rahman ni day formé ndaw ñi pour loolu. Ci samay kàddu la koy dégg, ndax maa dem di ko jooy ci groupe ba bañ génn ma ci groupe bu mag ba. Ndax man moom fu ma nekk xeex la kat laa, nañ defal nangam xale, nañ defal nangam xale, man fa laa ne, loolaa ne. Kon donc ñun lii lañ gis ni Santhiane moo ciy njëkk, ndax 2019 li may wax nii dafa sori. 2019 laa njëkk a def documentaire boo xam ne ci Elton, ñaari Baye Fall, tabla caab ba ni ngay àggee ancien garage. 10 xale yoo fekk ñu toog, nga ne lu ngeen fu ngeen dëkk, ñun la juróom-ñeent yi dañ naan la Santhiane. Nga ne lu ngeen liggéey, ñun la njàll. Njàll mooy lan? Mooy xaar emprunté bi war a tuuri ndox. Wala ndékki, nga jàllal ko Touba, ñëw mu jox la 100, 100 mën nga cee jënd tubéy, bëgg cee yor sa ndey, mënta ne.
Effectivement.
Kon suñu doom yooyu di langaamitu, biñ demee bañ am doom ju tudd Galaba. Ñu am doom ju tudd Galaba. Muy ministre fonction publique. Ministre fonction publique. Wala jël ñi ëpp ci ndaw ñi. Ñi ci ëpp ñi doon jël ñi ci xaaj bi ay permis lañ leen war a jëlee. Fii la romb suñuy doom ñun waa Santhiane. Mbàkke 200 personnes la fa jël.
Waaw, jël.
Xam nga Santhiane ñaata la fa jël? Juróomi nit. Waaye sëñ bi xam ne tolloo amut. Kon ba Santhiane ñoo war a xool seen bopp gi nga vote bu ñu fi def ci élection yi jëm, dañoo sànni seen carte te doon dina la ko gën.
Da nga gis ne Maire bi daf leen a ginnaawal daal.
Seen doom dugal nañ ko ci liste bi. Ginnaaw wala kay jël 200 personnes fii nga jël fi juróomi nit. Te juróomi nit yi sax du juróomi nit, dama koy bu ma ko càmbaree mu des benn nit maa ñaar. Kenn ki jigéen la, sëy na Mbàkke, looy doyee fonctionnaire pour bu lampe lakkee nga ne ko yaa nekk ci état bi mu def mu jënd lampe bi, bu sëyee Mbàkke loo koy wutee, loo koy doyee de. Keneen ki Am moodu moodu la far sax. Ab nu moodu nu ko defee fonctionnaire te suñu doom yi nekk fii di la nga am ci oto yi taxawaalu. Ñetteel bi dafa nekk jàngalekat. Jàngalekat lu mu doon du fonctionnaire. Loo koy jëlatee ci fonction publique? Taxawaalukat yi nga xam tambaambalu di politique ñu leen jël di leen dugal ci ay fonction publique, te suñu doom yi nekk fi ay jàmbaar fa jàmbaar fàkk tëdd. Moo tax ñun ñu xam ne Gallo Ba mii dañoo yëpp, ndax man bi muy def suñu meeting bu ko mujj tama taxaw fa, kilifa woo ma ne ma diw dafiy ñëw. Ba ma ñëkkee, bañ ma njëkkee woo ci jëli, gars yi dañoo lànk protocole nañ ni fii du fi waxee, ndax xam nañ li may wax. Ba loola jàll te waxuma. Bi mu mujjee ñëw dama koo bett, ndax xamuloo ni maa ngi fa. Ñu ne Talla Ndiaye mu ne xidmat ñëw yem ci man. Moo tax ñuy wax ni Gallo Ba xamuñu kan mooy Talla Ndiaye. Ma taxaw wax ko dëgg goo xam ne moom moo wax ci boppam, gémmiñu boppam, ne musuma dégg ko wax lu mel nii ci sanc. Mu ne Mor Gallo, nu ñu wax Mor Mbacke xaw ma, jël numéro Talla ba tey woowuñu ma, ndax bu seetaan sama statut ak xeex bi may xeex dina ne kii ñun arrangé woo. Te gars yi yenn saa yi boo nekkee xeexkat di bañkat arrangé woo leen. Te man jàppoon naan maa ko doon dimbali, ndax ki lay wax dëgg moo lay dimbali.
Effectivement.
Képp kuy li bëgg a liggéey, xoolal ki nga xam ne da lay wax dëgg te daan la liggéeyal moo lay dimbali. Waaye ki nga xam daa topp sa kaw di yeppar yeppar yi di wut dërëm, kooku di la wax dëgg mukk. Te ñun nit du ci kaw suuf nag duñ ko topp di ko raamal ci dara. Li ñu bëgg mooy ku liggéey gox bi, te gars yi liggéey dañuy caaxaan.
Bala ñoo dikk ci Alliance nationale pour la patrie, bala ñu cee dikk ak programme beeg campagne beeg yi ci aju, dañu daal di arrêté tuuti rek ci Talla, parcours am, ndax dafa jóg rek bokk ci Alliance nationale pour la patrie, wala Talla am na ci beneen parti politique bu mu nekkoon comme yeneen parti yi nga xam mu ngi ci dëkk bi, wala am na relation ak collaboration ak yeneen parti yi nga xamante ni ñu ngi fi.
Yàlla dimbali na ma ne moom ci rajo laay wax rek, mosuma dem ci benn parti. Alliance nationale bii sax awma carte am, man mosuma am benn carte parti man.
Ban relation la seen association bi am ak Pastef?
Mu amul sax relation ak Pastef. Man sama jëmmi bopp, man maa am, maay vitrine gox bi ci boppam, ku ko bañ ak ko nangu, tey laa koy wax. Maay vitrine gox bi fii, ko boo nee Talla Ndiaye moom xam gars yi xam nañ ko, xeexkat bi. Maay vitrine gox, maay dugg ci panel yi xeex. Booba gars yi ngi tëdd seen kër nelaw. Maay saaga, maay wax lu ma neex, ku ñu sanc nangam ma dal sa kaw.
Waaw.
Sëriñ su fi génn, ay sëriñ sax génn nañ fi wax ne dañoo jox ay sancaani nag yi, kenn ku leen tontu amul. Vidéo moom leen tontu 3 millions nangam ñoo ko vi. Maa def vidéo ne leen li ngeen wax dara du ci dëgg. Sancaan mosu leen fi indi aw nag. Ñu gën di ko justifier naan sancaan yee la ñuy wax. Te nañ ñu cee boole woon. Te yow bu fekkee dañ lay tudd sëñ Saliou ngay joxe nag, boo rombee sancaan sëñ Saliou fa nga ko joxe safe na safe wut. Kon bu ñu tuddee naan sancaan jox na leen nag, maa génn def fii démentir leen, jox leen fa tus ak ginaar sax andiwu leen ko. Tàkk seen kaw wax leen wax ñu génn démentir dindi ko. Loolu lañ ma xamee mooy sancaan ku ko joxoñ baaraam te du dëgg ma génn taaj ko teg ko fee. Ko ni def na fi nangam tamit dëgg ma génn, waaw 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 góor def na fi nangam. Fa laa nekk. Man musuma dagg carte parti, musuma ànd ak politicien, musuma ànd ak kenn ku dul nit dem ba jàpp dara daal di def programme am. Ma dégg ci baatu sanc yi Abdou Mbacké ne bi ma ko njëkk a jàppale ba xam nga ne fotom sax xaw ma ko woon. Élection maire bi muy xëccoo élection maire bu njëkk bi mu gañee ma maire Mbacké, jàppal naa Abdou Mbacké Ndaw ba mu gañee maa ngi moom gisewuñ, xaw ma photo. Barke Seydina Mohamed. Sareetu mbaam laa abboon temps yooyu. 2001 2000 lan jàppatuma ko sax. Sareetu mbaam laa abbu. Maa ku ñuy wax Mbay Jaañ mu ngi may dégg. Ñu luyee ko 1500, yaakaar naa gars yi 1500 lañu ko luyee woon. Touré ku ñu naan Touré Pono moom moo yoroon saret bi. Ñu luyee ko dem luyee ab rajo daayira bu ñu waxee waa daayira Sëñ Fall, ñoom tam ñu ngi may dégg, ñoom Xaas Jaañ ak ñoom Sëñ Aziz, maa ngi leen nuyuwaale. Ñu aal ñu ko ñuy wër ci dëkk bi ñuy reetaan sareetu mbaam. Moo tax mbaam yi sax moom jàpp naa ne mënut a ñàkk. Sareetu mbaam laa njëkk a defee politique, sareetu mbaam. Kamay leader ba may jàppale xaw ma, musuma koo gis, musuma dem këram, xaw ma ko laa wax. Bu ñu daje woon mu ne ma koy Abdou Mbacké du ma ko xam. Ma yor sareetu mbaam di wër campagne Abdou Mbacké, ndax damaa dégg benn waaye ñu ci man am na ko wax Abdou Mbacké nee na bu toogee dina def lii, dina def lii, dina def lii. Programme yëpp mu daanaka li ci ëpp muy sanc. Ma jóg yor seen mbaam ma du ko ba ma bëri fu ne ma wër fa ci sareetu mbaam ba mu gañe toog. Te dem ma këram ba benn bis am ku dem ci ay mbootaay fa dem tudd sama tur, mu leen kooku dégg naa moo doon wut sareetu mbaam dina jàppale, mu ñëw sama place, ci lañ xamante. Kon ñun bu ñu suñu bopp ñoroon, yaakaar naa duñ doxee noonu. Duñ jël suñu alal di ko def ci ay campagne di campagne ko xam. Parce que Idriss Seck élection yi passé ba mu waxee ñaari baat yooyu, maa ko doon campagne, sama oto bopp laa yoroon, sama golf taf dem ba siège Idriss Seck, xaw ma gisuma coordonnateur, gisuma dara, di def sama gasoil di ko wër di campagne ba ñu ma àndoon dañu ma bëggoo dara dem seen yoon, bàyyi ma fa.
Léegi lan moo la boole ak Abdou Mbacké Ndaw, comme àndoon nga ak moom xeexal ko?
Loolu laa la wax, loolu moo ñu boole woon ak Abdou Mbacké Ndaw. Ba mu paree daa dem ma dem. Jaar na fa élection yu mu dem di dem ci ay relais lu ne ma dem sama yoon di
Waaw, comme actuellement nii laa lan moo la boolewaat ak
Waaw, li ma boole waat ak moom mooy kóllëre. Moom da koy wax, danaa ma yow sama frère nga, politique boole wuñu. Loolu la may wax man. Moom loolu la may wax te loolu may mës a wax. Danaan ma politique boole wuñu, sama frère nga.
Effectivement.
Ma xam ne ku muy ku gore, kilifa gu nangoo dégg dëgg. Kilifa yi ci Mbàkke koo fi wax du dëgg dootu la dalay bloqué wala dootuloo ko dégg. Abdou Mbacké Ndaw ngay jot wax ko lu la neex mu reetaan, bu subaa mu ñëw taxaw wax yow wala mu ne jéggal ma barki maam Serap Fall. Kilifa yu bëri mënu. Sëñ Mbàkke soxna loolu dafa waxoon lu am solo: nit mën naa maye lépp ba mu des dara jàmm. Sëñ Abdou Mbacké Ndaw mooy ki maye dara jàmm. Jógul ni mooy Abdou Mbacké Ndaw. Xale mën na koo yëndal fii, mën na koo wax lu ko neex mu reetaan dem yoonam, bu subaatee mu ñëwaat ci yow. Loolu moom maa ko seede ndax maa ko jëf, ndax man ku ànd ak man weer laa wax, weer ku ko ànd ak man jàmbaar nga. Ndax man lu may ragal wax ni toog fay jooy.
Baaru.
Waaw.
88 628 19 05, 88 628 19 05.
Mën ngeen ànd ak ñun nag 88 628 19 05. Di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak Talla Ndiaye, soldaaru Bamba, nekk ci Alliance nationale pour la patrie. Moom tamit moom lañ ko investir ci liste titulaire bi, mu nekk ci troisième position bi. Xam naa dañuy daal di dugg directement rek ci alliance bi. Ñu investir la ci liste titulaire bi, nga nekk ci troisième position. Lan mooy programme bi?
Sama programme, jàpp naa lu bari limaale naa ko ci samay biir wax.
Effectivement.
Mooy yoon wii ci Daaru Salaam. Yoon wii nga xam ne moo jógee Mbàkke dem Daaru Rahmaan di deuxième route nationale Touba, ci la bokk. Mooy sama programme boo xam ne mooy titulaire bi. Te boo doon teewal titulaire, mooy sama programme bi nga xam moo ma gën a ñor. Ndax man jàpp naa bu tëli bi ñëw, lépp léppay yomb. Tataay yi daaw heure bii ñoo ngi doon réunion sama place pour bëgg faa daw, waaye noor bi suuf si day bëri, nawet bi mënoo faa jaar. Kon loolu tax mënuñu faa daw. Kon jàpp naa bu demoon tataay jaar fa jàll. Te kon sama tool yooyu ma doon wax, kon tey da ngay fay 100 francs dem ba ca toolee nga wàcce dem liggéey, kon booy duñ gàntal. Kon tëli bi lu ma ñor la. Benn bi ci des mooy bureau de vote dañ ko war am, ñu war ñu la ngaa miir ci Mbàkke ñaari ñett fan ñu dem ci Mbàkke.
Ah, amu leen bureau de vote?
Waaye bureau de vote dañ ko am. Mooy li ma wax, dañoo yab ñun, dañu waa Mbàkke ci boppam ñoo ñu yab. Moo tax sañcaan yi war a xoolaat seen bopp ci boppam. Waruñoo jël seen carte di ko jox ay nit yoo xam ne buñ leen ko joxee, buñ paree dem seen fa bàyyi leen.
Ah, man de pour man am ngeen bureau de vote.
Ay bureau de vote amuñu ko.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa gi, ñu ngi lay jaar.
Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar.
Baa yaa ngi si jàmm?
Delloo ziar baax.
Alhamdulilah.
Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu baax.
Jërëjëf. Tur bi nan la, fooy woote?
Mbaye Diagne la, depuis Santhi Darou Salaam.
Mbaye Diagne.
Moom laa àndaloon ci saretu mbaam.
Waaw, Mbaye Diagne Lañ koy wax, waaw.
Waaw, ziar nañ la sëñ Waaw.
Sëñ Talla moomu nag, li may seede ci moom mooy maanaam nit ku dëggu, ku bëgg goxam. Moom laay waxal tey jii. Ay jikkoom di ko seeral jikko yu rafet. Loolu mu leen wax ci Abdou Mbacke Ndaw ak digganteem ak moom, Yàlla xam na ne lu ma mën a seede la. Digganteem ak Abdou Mbacke Ndaw, campagnal nañ ko. Comme lu mu leen koy wax noonu, 1500 la leen luyee saretu mbaam, man ak moom ñoo ko bokk. Cotisé ko.
Ko cotisé.
Di fayat nekk ci terrain bi di ko defar te xamul kan mooy Abdou Mbacke Ndaw. Kon ñun dañoo yàgg a doxal tànk yi. Taala bu dafa guddi ak bëccëg, tànk yi jaral na ko bañ a lekk, jaral na ko bañ a naan. Lu mu am tànk yee ko ko gënal. Kon damaa bëgg ñi nga xamante ne bi ñoo dëkk tànk yi ñu xoolaat bu baax seen bopp, xam ne bu mu njaam bi tey jii dafa war a dakk suñu diggante ak Mbàkke. Gëm suñu bopp, xam ni ñu doon. Élection yi di ñëw, mag, ndaw, xale, ñëpp ñi nga xamante ne bi ku ci am carte jiima la jóg nga dem wate ndax ñu gane jox Talla raw gàddu gi, incha Allah rabbi. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Talla, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te wéral ko. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg boppam la, ku bokk, ku fonk ay waajuram la aussi, ku dégg ndigal la.
Kontaan nañ
Lépp lu mu am rek sancee ko ko gënal, loolu moom maa ko ci mën a seede.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Kontaan nañ baax sëñ Mbaye.
Jërëjëf.
Suñu xol seet na baax. Moom tamit day jàmbaar te Yàlla dogal na mel na ni lu ñu mës a def rek dugal na ci loxoom wala mu ànd ci ñun. Lu ñu mës a def, lu ma mës a def, bu ma gëstoo gis Mbay. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te sàmm njabootam te barkeel ko. Moom ñi may àndal ñëpp.
Amiin.
Ñoom sëñ Amdi aan ak bu ma limee rek dinaa juum te dina am ko ma mere. Sëñ Maguette Ndiaye ki nga xam ne moom bu ko neexoon toog ni am naa lépp. Ndax li ma sëñ bi defal, li ma sëñ Saliou defal doy na, waaye sama sëñ Sidi Maxtaar doy na, waaye li ma sëñ Muntaxa defal doy na, waaye déedéet déedéet, waaye damaa dëkk fu mu néew doole. Faaw ma xool koo xam ne jàpp naa ne bu ma àndee ak moom xam na gox bi te yàgg naa xeex gox bi, ma ànd ak moom ñu dem defar gox bi. Loolu moo indi mu nekk te nag ñeme ba pare ñeme péete nag. Ñeme péete moo indi xooñ, moo ne xooñ ceeb la woon. Ñeme péete moo tax mu xooñ. Moo tax Maguette Ndiaye ku ko gis doo ko gisee da nga naan kii daa ñàkk fay ndax yor kaat kaatam ànd ak gars yi fu ne mu jëm la kara. Ah, moo xam na ne liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy def. Sëñ Maguette, nekkal fi nga nekk, bul taal, bul faal sax ay wax. Yàlla na la Yàlla dimbali.
88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun ci émission bi. Dañuy indiwaat question bi rek, jëmale ko ci programme bi, ci liste boo xamante ni c'est la première fois mu am ci département bu Mbacké.
moom ci sañ
Abdou Mbacké Ndaw créé liste partem Indi partem, indi ay listam, choisir ci doomi Mbacké yi, dugal leen ci, plus précisément sañ ci Serigne Saliou.
Parti boppam. Ñett la ci dugal, ñett.
Voilà. Ban programme ak nan nga jàngate loolu?
Maanaam li ma ko jàngate mooy Abdou Mbacké Ndaw ku gëm boppam la. Te ku am fit la tamit, ndax loolu ku ko amul fit du ko def. Région Diourbel ni mu réyee, ñu ne la 1960 léegi kenn mosu fee créé parti dama ci demal boppam. Nit ñeme ko. Ah, ba pare jël doomi sancaan yi nga xam dañu leen a néewal doole, jàpp luñ dara mu dugal leen ci.
Salaamaaleykum.
Wàññi rajo bi.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Aleykum salaam.
Baol Média, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Waaw, jox nañ la wàcc waay wér wér wér.
Waaw, di ci jiital Talla Ndiaye moomu.
Ah, akasa, jërëjëf sëñ Maguette.
Wax dëgg Yàlla, man li ma taxaw woote sax moom
Daanaka li may woote ci rajo bariwul sax, waaye bu ma gisee Talla ci rajo bi, faaw ma woote.
Ak sa jërëjëf.
Parce que daa dëkk ci sanc yi, te yittey sanc yi rek tax koo jóg. Di xeex nag guddeeg bëccëg. Te xeex googu dama ko see fekk muy xeex ànd ak ay nit ñu néew. May ba ñëw fekk ko ci xeex googu ne faaw ma jàppale ko ci loola.
Alhamdulilah.
Léppam sanc yi la.
Waaw.
Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Loo wax mu ne sanc yi. Te wax dëgg Yàlla sanc yi jar nañoo dimbali. Parce que toll nañ foo xamante ni faaw ñu dimbali leen. Fu nekk nag la ñuy sàkkoon dimbali. Waaye wax dëgg Yàlla gisuñu ci lu bari. Te donc ñun ñi nga xam ne ñooy waa sanc yi, moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Talla Ndiaye moom nga xam ne fépp fu mu mënti dem ak lépp lu muy mënti dox pour tax soq sanc yi suqaliku moom moo ko tax a jóg. Donc man dama koy ñaanal sañu borom bi jàppale ko ak ñi mu àndal, mooy waa àndandoo suqali sanc Sëriñ Saliou yii. Ñëpp àndandoo topp ci ginnaawam ba ñu mën koo def lañ ko war a def. Bu ko defee fépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy kaas ak lépp lu ñuy dox ci biir Touba gi ak diggante Mbàkke ak ci réew mi, lépp mu mun a jaar ci loxoom ba lépp lu ñu bëgg a am ñu am ko.
Amiin, jërëjëf.
Man nag awma dara lu dul kontaan.
Ak sa jërëjëf.
Kontaan naa ci Talla Ndiaye, kontaan naa ci yow.
Ñoo gën a kontaan ci yow de.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow, macha Allah, li ngay def.
Jërëjëf.
Barki sëñ Touba bu la ci dara jëlee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Ci darajey sëñ Touba, te man leer na ma ni sëñ Touba te dong la tax a jóg ak waa sëñ bi.
Waaw. Ak sa jërëjëf, waaw.
Donc sëñ bi nga xam ne moom la ñëpp yaakaar tey ak ëllëg.
Waaw.
Yàlla na la teg loxo ba fépp fi nga war a yegg nga yegg Di sant bu baax nag, di bëgg bu baax.
Amiin, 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 amiin. Merci, suñu xol sedd na bu
Man nag du ma faaw ma booleel sama soxna.
Waaw.
Parce que gis naa moom it liggéey bi Talla Ndiaye di liggéey ci dëkk bi da koo ñor comme.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Xaaral ma jox ko téléphone bu ko defee mu wax ay kii.
Merci, jërëjëf ak sa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Sama aaw yaay.
Ah, di leen ziar bu baax.
Yow yaay aaw bi gën, aaw bi gën a ngoog.
Ah, yow de boo nekkee ci rajo bi foog ñu woote. May seedeel ñi koy déglu ñëpp ne invité nañ ko dëggu. Invité nañ ko bëgg goxam.
Alhamdulilah.
Invité nañ ko ku fonk nit, ku fonk doomu aadama, ku respecté doomu aadama.
Jërëjëf.
Nit ki moom bu nekkee ci ay biir nit, li nga ko xamal la nga koy mën a seede. Te man nag seede naa ci moom ne ku dëggu la. Te ku bëgg mbox goxam la.
Alhamdulilah.
Ku bëgg ay mbokkam la, ku bëgg ay dëkkandoowam la.
Ak sa jërëjëf.
Waaw, yaa xam nag li nga bëgg. Yàlla na la ko suñu borom defal. Xaaral ma pasta nday jaame tamit nee na mënu cee ñàkk bañ a wax.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Maam Seera Fall. mu ne bu loxoom setee mu mën a bokk ak moom ci.
Foofu moom sama kër Ah, sama yaay bopp Alhamdulilah.
Macha Allah, yal na sa jàmm yàgg. Li ngay yóotu daal bala maa nuyoo sax.
Waaw.
Dama lay ñaanal yal na nga ko am.
Amiin.
Ndax yow boo ko animé ñun ñëpp ñu kontaan.
Amiin, amiin,
Dañ lay jàppale, man damay wër di wax yor sama làmmiñ.
Amiin.
Na Talla mi ku ko jàppale bés bu amee lu ko neex ñu am lu ñu neex.
Ah, alhamdulilah.
Parce que maam Seera Fall.
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér a wér.
Amiin, amiin,
Di leen laaj seen jàmm, seen jàmm yaram. Di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan. Di la ñaanal rek nag. Ca kaw ca kanam rek foo toll rek dellu xamee. gën a yàgg gën a wér.
Suñu xol sedd na bu baax. Amiin, amiin.
Barke maam Seera Fall.
Amiin, amiin, jërëjëf. Jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax a baax. Ak sa jërëjëf.
Mu ngi noonu.
Maguette, kontaan nañ baax a baax, jërëjëf. Maa ngi nuyu sama waa kër googu xam ne sama yaay bopp woote na ci, sama soxna si bopp woote ci, sama mag woote ci. Ndax Maguette sama mag la, sama mag la, sama magu bopp la boo xam ne damay wax ni man bu ma doon sawara mooy ndox mi. Moom moo ma dimbali sax. Jàpp naa ne lu ma mën a jaar ñu bokk, moom moo ma ci dimbali, ndax li ma ci dimbali mooy man damaa mënut a toog di dégg ay wax loo xam ne naka su noonu la te mënu ma caa wax. Man su ma géegee bu ko mën a wax nag ak ko mën a wax dëgg du romb ay nopp. Man lu ma dégg muy wax te li amul noonu dama koy daj, waaye yenn saa yi ma bëgg a wax mu dégg dara gaaw woo ma na ma bul wax de, bul wax de, noppil. Barke Sëñ Saliou Mbacké, damay nekk ci groupe bi sax dégg dara ma bëgg cee tontu, mu ne ma bul wax de. Tag lay def bu déggee woo xam ne dinaa ci tontu, mu ne ma dugg na ma bul wax de, ma dina ko ma bàyyi. Kon kooku boo ànd ak moom nooy def, da ngay taal dëkk bi rek. Kon doo ànd ak kenn. Kon nag ñu mel noonu boo ànd ak ñoom da ngay xam ne sant nga Yàlla ba Yàlla ndax Yàlla bu la bëggee liggéeyloo, Sëñ Tuubaa bi ko Yàlla bëggee liggéeyloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg koo liggéeyloo, da koo booleeg ñoom maam Thierno, boole ko Cheikh Ibra Fall, boole ko borom njenne, boole ko kenn, boole ko keneen, muy ay jàmbaare fàkk tëdd. Tey jii ba ma bëggee liggéeyloo ci gox bi, Sëñ Saliou ba ma bëggee liggéey ci gox bi, Sëñ Tuubaa bëgg ma fiy liggéeyloo, damaa boole ay jàmbaar yoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam, ñoo ma ëpp alal, ñoo ma ëpp njàng, ëpp ma lépp. Ba pare suñu borom def ma ni ma def ci seen biir, ñu ànd ak man. Kon loolu ak cant laa ko def ci ñoom, waaye lu ma suufi du doy ndax ñoom ñoo tax. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom, jërëjëf.
Jërëjëf. Ba tey mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu rek di ngeen mën a participer ci émission bi.
Xam naa suñu question bi moom mu ngi taw, mu ngi taw.
Waaw, ndax gars yi moom daa mel ni.
Waaye mënul ñàkk. Bu ko defee rek lii day
Programme bi daal, li ma la ci mën a wax te yaatal ko, ñu gaaw ko, ma mën ko def balaa gars yi woote waat. Programme la ñoom bu am solo, tëli bi wax naa ko sànq.
Effectivement.
Jigéen ñi ñu am formation financement. Ndaw ñi ñu fexe bañ amum xëy. Li fi jaar ba jàll muy fonction publique, ñu fexe ba bu amatee ñu ni ñuy compter Mbàkke jox leen ci ay cër, ñu jox leen ci cër. Te ñun gëm nañu ñoo war a xeex pour ñu jox leen cër boobu. Bi ci des mooy ñu fexe ba ndawi Touba ñu dimbali leen. Man dama wax ay ndawi sancaan yi, ndawi Touba gi nga sancaan yi boo li fi nekk, boo demee ci benn sancaan moo fa ne. Ndawi Touba yëpp ñu jàpp leen ci maraîchage ak élevage, ndax mooy dimbali dëkk bi, mooy dimbali ndaw ñi. Ndax bu ñu leen fexe ba ñu am lu ñu jàpp te loolu nekk lu koom-koom buy dimbali Touba, Touba day dimbali ko, ndax dootu jiggaane ay nag ak xar ak ay lujum. Bu ñu jógee ci ndaw ñi, damaa jàpp ne ñun ay bureau de vote war nañ ko am. War ñoo boot ci Mbàkke, ndax ñu ëpp Mbàkke trois fois.
Pour man moom am ngeen.
Ndax gi nga Maam Cheikh Anta bi nga Maam Cheikh Anta, yéen ñi journaliste xam ngeen ko, yéen ñi animateur xam ngeen ko. Maam Cheikh Anta 15 bureau de vote fa ne. Ku ko gañe yaa gañe Mbàkke. Foo déggee ñëpp Maam Cheikh Anta la ñuy xaar. Koo dégg mun la moo buub Maam Cheikh Anta rek gañe na Mbàkke, gañe na Mbàkke. Mbàkke koo gis mu gañe ko te gañewul département bi rek, Touba tax. Ma wax la ko fi tey, ndax Touba moo bëri. Waaye bu doon Mbàkke, ñun ak Mbàkke dong, ñun ak sanc ak Mbàkke dong, kenn du fa falu maire. Kon sancaan yee nekk maire. Élection maire Mbàkke, bu dee ñun ak Mbàkke dong, ñun ñooy falu maire ñun. Kon ñun bu ñu gëmee suñu bopp te ànd ak suñu doom, ñun ñooy nekk Mbàkke ñun. Waaye ñun dañoo farlàqu lañu mën. Mooy bàyyi ki nga xam ne moom nga dëkkal. Da nga biir sax da nga ko yor, nga gis koo xam ne day romb fii vitale 100 francs lay jar, ñëpp moom lañu ko jaay, mën a wax ba kee jaay la ko 8 dërëm. Mu romb la fi, gis vitale romb ko, da ko jënd ci jàmbur boo xam ne bu paree ab làkkat la bu mu sax day dem yoonam bàyyi la fi. Yow nga dëkk ak nit ki ci boppam, soo feebaree yaa taal soto yóbbu ko, su diggee coro moom paasal ko, soo gisee sax mu demee neen ci njabootam nga yar ko te du ko yëg, wala nga woo njabootam gu dëng di ko lijjanti ci suuf te du ko yëg. Su amee problème fii ci wàllu moo xam ne justice wala lu mën a doon, nga jóg ànd ak moom ci lépp, mu ngénteem noonu di jëm. Su demee bay def dara loo xam jàpp ne day la yokk sa koom, moo la fay romb fiw dem. Loolu moo ñu dal ñun waa Sancaan yi, te loolu dafa war a jeex tàkk. Te gis naa ne fi mu toll mu ngi jeex, ndax am nañ seetu bu ñu boo xam ne dafa mel ni ñu ngi ci gis seen bopp. Ñu ci bëri fi mu toll gëm seen bopp lañ def bu mag sax, te gis naa ko ci sama lii ma tàmbali. Gis naa ñu bëri dañuy am yu bëri yoo xam ne dañu ko fi bëgg a jëlee, ndax nit jóge ci àll ba ñëw tàllal loxo, nga jox ko sa alal, sa temps, sa jot, sa lépp. Ba mu amee ba jekk, daa dem ci dëkkub cosaanam toog, xool xale ya fa ne, jënd leen Jakarta, daf fay station, daf fay toolam, daf fay këram, daf fa léppam, bàyyi la yow nga di tocc. Ëllëg élection ñëwaat, mu tàllal loxo, war nga ko ko joxaat. Boo dagg loxo bi nga war a def yow boo amee fulla te xool sa doomu gox bi nga xam ne bu amee. Man tey su ma nekkoon tey di may wut, bu ma ko nekkoon tey, yow nga nekk man ci gox bi, am nga droit waaxu ba sama place wala sama kër. Waaye boo ko def ku nekk Mbàkke, est-ce que mën nga ko def? Tey élection yi jëm di élection Sonko, Diomaye wala nangam, élection législative la. Di élection yoo xam ne dañ ne Assemblée nationale, bu ñu ko doon teg ci olof mooy pencu ndaw réew mi.
Effectivement.
Penc la moo xam ne kenn ku ne sa ndaw nga fay yónni ngir mu la fay kaasal say jafe-jafe. Ñun wax ko ci rajo yi, wax ko ci télé yi, dañ cee sonn. Liy wax may ñu dem fa ñuy feese, fekk fa ñuy feese nag bokk ci nag waa ko gën ku doon nar naraaleel la. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma, wokkal sa bopp ko gën.
Effectivement.
Moo tax ñu bëgg ñun wokki ji ci bokk waa ci wokkukaay ba. Yuuxul kay, bul dem di yuuxul ay nit, yuuxul sa bopp.
Dem yuuxul sa bopp.
Yuuxul sa bopp. Moom lañ bëgg, nit ñi dañoo bëgg ñu yeewu. Ñun gi nga wax naa ko ci ay panel, wax ko ci ay lenn, dama koy waxaat fii tey mu pour ma dimbalee doom yi waa sanc yi ñu samay rakk te jàng. Man élection yi ñu jëm sax du ma municipal yi sax du ma nekk candidat. Xam nga ko, xam nga du ma ko wax nga may vaaraat fii. Du ma nekk candidat man, wala ma xam ne damaa dem ba gisuma benn doom, suñu benn doom.
Gaa nañ loolu nga bëgg de.
De moo tax ma leen dimbali di, moo tax ma leen dimbali. Du ma nekk candidat bu ma ko waxee, te man moom xam nañu bañkat la. Xanaa lii may wax nag day fekk mu am, fekk su ma gisee ñu nekk candidat ci sancaan yi, bëgg xeex dugg ci municipal bi, ma gunge leen man ci sama alal ak sama jot ak sama lépp, pousse leen ñu dem dugg ci, ma dugg ci.
Mais est-ce que Talla tamit posture bi mu taxawee sanc, est-ce que am na keneen koo xam ne pare na pour taxawee noonu pour nekk candidat?
Bu ma ko gungee mu dem. Bu ñu amee xale, am nañ xale yu jàng, mu leen gunge ñu dem. Bu ñu ne Talla ne ci ginnaaw rek, pousse ba day yomb.
Talla gars yi
ndax dañ xam ne boobaa Talla mii moom ñu boppam ñuru ko. Sonko ñu Sonko ñu ba mu ñuy jox Jomaay, ku ko xam kenn xamul Jomaay ak su ginam. Sonko booba yaaw yàlla mbër bu ko xëccoon ñu fal ko mooy nekk président. Noonu Sonko def na, man maa ko gën a mën fuuf.
Waaw.
Barke Maam Cheikh Fall. Xëcc doomi Sancaan yi 5 wala 6, ñu dugal leen ci municipal Mbàkke bi ñuy xeex. Tey xeexkat laa soxla nag, man soxla ma ay ragal. Ñu dem xeex dara dugg fi. Ñun suñu doom bu Sancaan yi fal nañ ko troisième adjoint maire Mbàkke, te mënut a wañ loxoy gala ba pour mu dugal fi dara.
Lu tax loolu?
Ñàkk gëm boppam, ndax bu gëmoon boppam day dem wañ loxoom mu dugal fi dara. Man su ma nekkoon troisième adjoint maire Mbàkke, Maam Cheikh Ibra Fall laa koy giñ mi ma yaakaar, Galo ba du def, du jël fonction publique yu neex ba pare bàyyi waa sanc yi di def ay juróom. Kon ci ñi bokk ci man laa wax, Abdou Mbacke noo xam ne li may wax. Ah, li ñuy wax bourse familiale.
Kon yéen mais.
Dama laa bëgg a wax, dama la bëgg a dimbali foofu. Man bourse familiale yi ñu doon joxe, man jox nañ ma ci, sama yaay amut, sama rakk amut, sama nijaay amut, sama mbokk amut. Kenn ku am sama mbokk nag génn fi ne jox nga ma. Ay jàmbur laa ko jox yoo xam xaw ma sax bokkuñ ci ndey, bokkuñ ci bàyyi, ndax damaa gis ni dañ koo yooyoo.
Man bourse familiale jox nañ ma ko, sama benn mbokk ma, sama yaay keroog ba mu ne ma maag diw de xaritam la ko yaay la ci man, maa ngi koy nuyu. Bëgguma sax tudd mu mel ni dañ koy soxla ñoom. Waaye nañu ma dañoo bëgg ci bourse familiale yi nga koy joxe. Ma ne ko maire yow da ngay dimbalee, jëndal nga ni taxi, ma dugg ci taxi bi yëguma ne yaa ko jënd ba dem di wàcc di ko fay, mu ne ma sa yaay ma jënd taxi bi, kon duma la jox bourse familiale.
Effectivement.
Te man gis naa ñoom bourse familiale ñu ma ëppal xaalis man. Barki Seydina Mohamed, gis naa ñoom bourse familiale ñu ëpp ay délégué quartier yu am ay bourse familiale seen njaboot am ko, gis naa ko man. Kon man bu ñu ma joxee bourse familiale ma jox ko nit te samay mbokk ngi fi, man maa am rakk di am naa rakk yoo xam dafa yeeyoo sax bourse familiale, ndax maa moom dañu daana ko jóg rek sareet la yor di taqale ko, xanaa yore na bourse familiale te joxe naa ko ci àll ba xamul tax. Man jël nañ ay lampe association bi di ko monter, ñoo ngi may dégg tey, muy 100 lampe ak 15, man leen sama koñ bu mu am, ñoo ngi may dégg. Association bi jënd ko, ma bokk ci nekk président bi, ne leen nag bu ma def sama koñ bu ma def benn lampe. Keroog bañ defee sama kër goro, koo xam goro la ci man, teg ñaari lamp yi jege lampe am lampe bu ñu def ba pare mu war a jege ak basam, dama leen bu leen ko def ndax moom maa ko sañ xañ man. Te buñ ko defee ñu ne Talla daa dem ci kër gorom ñu def ko fa, te moo ne lampa nga jege ak moom. Li may wax ñoom ñoo ngi dégg, nañ dugg wote. Ñu daal koy tëb, moom sax dégg naa muy yàq ne man dama koy xeex, fekk xamul dama koy dimbali dimbali saa bopp. Ndax ki nga bokkal boo ko joxee ci lamp yi, boo léegi keneen bëgg ci lamp yi te bu amul dane mbokkam la jox.
Effectivement.
Man foofu laa nekk man. Nekkuma fii ñu nekk.
88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen ànd ak ñun foofu. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di campagne bi ci département bi. Talla, nan ngeen di campagne? Parce que
Man sama campagne yomb na lool.
Réew mi moom temps yi moom campagne bi daa xaw a yëngu lool.
Sama campagne ne moom moo gën a yëngal affaire yi moom, ndax man ba gars yi wuti oto aka wuti ay tata, ñii di wuti kaar di loye nit ñi, di loye nit ñi, te boole ci nag da ngay di loye nit ñi de, gars yi dañuy loye nit ñi de, gars yi kenn gëmatu leen.
Déet.
Barki sëñ Saliou Mbacke fii Mbacke gi na fi kenn campagne ko du Abdou Mbacke noonu mu def démb. Abdou Mbacke nag dégg def démb dox ci tànkam di dugg ci marché yi nuyu nit ñi. Ku ko fi def wàcc karo yi, maa la ko wax fii. Fii ba Touba benn leader bu ko fi def ko dul Abdou Mbacke nag wàcc karo yi. Mo
Déet waay.
Ndax da ko dafa dem.
Dafa dem.
Dama lay wax fii lu leer, li Abdou Mbacke Ndaw def démb, image yaa ngi fi. Nag benn leader def ko suba, génn gëmu leen. Ñi yor maire bee ci raw. Ku ko fi def la ba le deux nee na xaw ma day génn oo yaayoo day waxoo kaay yow maa nga Sonko maa nga faa. Na génn def li Abdou def. Ay xeer dina ko sàppee ndox de.
Rëcc na. 88 628 81 08, mën ngeen a jaar itam ci 88 628.
Am na ne gars yëpp bëgg a dugg de.
81 08, 88 628 81 08. Non, ki fi nekk moom gars yi dañ koo soxla sax ba jël ko. Gouvernement am ñoo ko soxla dem jël ko. Pastef ñoo ko ne kaay ñu jàppale Ah.
Wala daw làqu ji. Ay far làqu lañu.
Déedéet, gars yi
daw làqu ji. Sonko ñoom li ñu wax dafa leer nañ, daw làqu fi am rek.
Yow département bi 14 maire dem nañ ci liste
Yow yaa ni DG nga. Ma taxaw ci mitin mu jël kàddoom. Maa ngi ci mitin laa wax, mu jël kàddoom. Seen maire bii fi nekk mënul dara ndax jaaykatu ndox la. Boobu Abdou Mbacke na daa yor usine ndox te daa Rahman. Mu ne jaaykatu ndox la. Waaye jaaykatu ndox bi moo tax moo hôpital Mbacke bii fi ñuy accoucher moo ko defaraat. Paaleen moo fi def hôpital. Marché Mbacke bii moo defaraat maal bi, defar marché bi nu cocc. Marché sañ ci yëpp ñar ndéem la woon, kenn ku dul Abdou Mbacke nag mënu ko lutse ndax daa am ñu ci opposé woon ay kilifa. Mu dagg ko fexe ba joxe ko, def fa kër Sëñ Tuubaa, def fa jumaa, def fa marché, joxe ko ci njëggu xéewale, 5000 lañ la koy joxe, nga taxaw jaay ko 400 000 fi nga taxaw yow.
Non Abdou, gars yi nee ñu woon daa Gars yi nee ñu da doon sege rek.
Nga dugg na.
Daa jëloon sanc ya rek teg ko.
Man de Yàlla dogal na man de man mii xam ne maa taxoon bañ dagg marché ba doon fa def ay manifestation bi njëkk am maa ko def man. Pour ñu lutse marché bi. Ak waxoon gars yi bu leen kenn fayeeti taxi. Ak daan def 23 heures ñu dem xeex ak moom di ko indil ay buri. Man laa wax man. Ba mu ma daggalee ne ma damay daggal ci marché bi ndax dama doon jaay ni ñëpp, damaa yor paas di jaay ni ñëpp. Bëgg ci marché bi. Waa marché bi dañoo lànk du ma ci am. Man laa wax.
Yow doo am.
Dañoo lànk du ma ci am man. Damaa xeex ba lépp li am lépp sama xeex la amee ndax man maay jël sama xaalis man fay ay rajo, fay ay télé, ñu ñëw ma def ngandam manifestation. Yuuxu na leen ndox mi, courant bi, nangam nangam, nit ñi génn, mbooloo mi dul jeex. Du ma tudd télé boobu. Def naa fi manifestation boo xam ne ay télé, ñaari télé, ñetti télé laa jëloon. Manifestation bu nu mu def ci Touba ba sëñ ba sax da ciy génn di ci wax. Mooy manifestation ba mu tere woon ne bu fi kenn moom man mi maa ko def. Bi sëñ Bass Abdou Khadre ni woon Touba sëñ bi ne dafay ko fi tere, man maa defoon manifestation bi.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay delloo ziar Baax.
Ziar baax.
Sant bu baax Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu wér a wér.
De Modou Dieng lañ ci wax.
Modou Dieng, ñu ngi lay ziar baax.
Waaw. Cheikh Mor Talla, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Waaw, jox la wàcc waay baax baax ak respect.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla taxawaay bi sañ ci moom kenn ku ne teg na ci bëtam. Ku soxorut nag laa wax.
Merci, jërëjëf.
Ku soxorut wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke, gis nga liggéey bu rafet bi nga xamante ni moo ngi koy liggéey sañ ci.
Merci, jërëjëf.
Bilaa walaay jàmbaar dëgg la.
Merci, jërëjëf.
Ñu nga wax waa sañ ci yëpp nañ ko jàppale.
Ah.
Ndax ku bëgg gox bi la, wóor na Seexul Xadiim moom danaan xeex avant lii di am. Wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla rek moo tax may wax. Ba mu dalee di xeex booba kenn dugal ko ci liste.
Waaw.
Kon dafa xeex bañ dugal ko ci liste. Kon may ñaan waa sañ ci ñu jàppale ko bu Baax a baax, rawatina ndaw yi.
Ak sa jërëjëf.
Waaw, man sama mbokki ndaw yi maa leen di ñaan nañ ko jàppale te Yàlla Sëñ Tuubaa tax. Waaw, maa ngi rafetlu émission bi bu baax a baax nag.
Kontaan nañ bu baax a baax, sëñ Modou.
Waaw, di la ziare yow jëriñ yi nga xam ne yaa ko dalal, ñoo lay ziare
Yow jàng nga, yow jàng nga sant sama nijaay yi nga bokk.
Ñu ngi lay delloo ziar, jaajëf.
Ku am jom, ku sant Jeng day am jom, am fulla, am fit, te da ñeme péete, te day ñeme fangaaral. Koo àndal dal nga ko fis. Xam nga di ànd ak nit ba pare, buñ caravane ngay laqatu.
Day am ñu koy def.
Ñu bokku ci.
Day am ñu koy def.
Ñoom dañuy ànd ak yow sax ci làmmiñ, ci panel yi. Boo nee caravane ñu laqatu dugg nuuru.
Est-ce que dañ laa Est-ce que dañoo gëmul ànd bi?
Modou Dieng bokk ci yow. Mooy li ma wax, dañoo gëmul seen bopp. Am na ñoo xam ay ginaar lañ, dañ leen a cofal. Xam nga mu la nit cofalee, doo bëgg a feeñ ci taala. Est-ce que xam nga loolu? Am na gars yi dañu leen cofal, bu ñu la cofalee nag doon nga feeñ taal, ndax da nga bañ ko la cofaloon du la cofalaat.
Mais Talla, Est-ce que tamit yéen seen campagne du metti ci département boo xamante ni 14 maires yi, am na 14 maires yoo xamante ñu ngi bokkoon APR, tey dem rallier dem.
Waaw. Xaaj bi yëpp dégg naa dem nañ.
Waaw, dem ci liste.
Xam naa boobu la gën a yomb ci ñun, boobu la gën a yomb ci ñun. Man loolu laa gis. Xoolal sondage yi ma gis nii man. Sondage yi ma gis, 90% ñun ñooy gagné ñun.
Mais est-ce que du metti ci yéen?
Ah, mën naa métti, waaye métti gi day neex rek, ndax lu neex métti moom ku bëgg li gars yi naan ku liggéey jariñu la ñu wax, ku liggéey jariñu.
Jàppoon ne gars yi dañuy buub lépp yóbbu. Jàppoon ne gars yi dañuy buub lépp yóbbu ci liste bi.
Laay la buub, buñ ci àggee di ngeen gis ne xiir yu métti dina am, xiir yu métti moo ngi bëgg a am, ndax am na lu may liggéey ci suuf loo xam du ma ko Abdou sax xamu ko moom. Ndax man da fi ma bokk daa bari. Man xam nga man kuréel Tuubaa yi ngay gis yëpp dama cee bokk. Kuréel Tuubaa boo fi dégg maa ngi ci biir, te damaa bokk ci ña nga xam ne dañ leen ràññee, xam leen. Bu ma tuddee tur rek day am ñu dem daw yi wuti foofa, wuti fa, di fa wut ay koom. Dana ma ko def. Fi mu ne damay am ñoo côté yoo xam foo ma nëbb ko. Am naa sama côté bopp yoo xam dama koy nëbb ba affaire yi na teel ñu soo ko xam xew na. Am na kuréel yu mag yu ma bokk yoo xam ni ña ma ca bokkoon ñu ay mbootaay jigéen di ay ponkal, am ay doole, yor ay 300 nit ak nangam. Maa ngi liggéey ak ñoom ci suuf, liggéey boo xam ne amul taal oto dem, amul dara, ci téléphone ak ñoom, man ak ñoom, di leen envoyé bulletin yeeg yi xew yëpp ñu koy xam.
Liggéeyu suuf.
Jigéen suuf bu tar boo xam ne bu génnee fël dañ naan lii moom nu mën a nekk ci Touba. Parce que Sëñ Saliou Mbacké maa ngi koy def, moo gën sax caravane yi nga def di yuuxu di yàq. Daanaka boo ko xoolee daanaka folklore la. Beneen liggéey bu gën a tar boo xam ne moo gën a sax yi gars yi di def ci mbedd, maa ngi koy def. Ndax damaa bokk ci kuréel yëpp. Kuréel bu mënoon naa fi tudd lu ma ñeenti kuréel yu Touba yu gën a ëpp doole, man maa ngi ci biir.
Nan nga jàngatee tey, comme ni ma ko waxee léegi, 14 yenn certaines maires yoo xamante ni dem nañ ci liste Pastef ci département bi, nan nga jàngate loolu?
Loolu ñàkk gëm sa bopp dong la, ndax Pastef googu ñu dem, bañ fay dem fekk na ñu def liste ba pare. Nañu wax dëgg Yàlla tax. Bu doon bañ dañ faa dem avant pour ñu dugal ci ñu xeexal département bi, man nangu naa leen loolu, dama leen koy nangu, ndax damaa bëgg département bi ci boppam, assemblée nationale ma saf fa sap. En assemblée nationale bu ñu fa amee 5 wala 6 wala 7 wala 8 yu dem di ko xeexal, loolu njariñu gox bi la. Du ma ko bañ man taala. Leader yi nekk fii ñun ñu gëm leen, jàpp ne ñoom doomi gox bi leen te dañoo yàgg a xeex, ñu dem assemblée nationale di ñu xeexal, ñu jaru sax man taala may dem. Man naa dem li may xeex ma leen ko yët, ñëw ma ko yóbbul, amul problème. Ñun amuñu problème dem assemblée nationale. Am na benn waaye mu naa ma waaye yéen seen ngeen gañe, ma ne ko ñun xeexuñu pour gagner, ñun dañuy nattukaay la ci ñun. Ñun parti bu bees lañu yor.
Waaw, mais am nañ fi, am ngeen fi ay député ci département bi yu demoon.
Bëri na ñoo xam moom ñooñu moom sax seen député accident la te duñ ko amaat, ñoom xam nañ ko sax.
Tey
Ñoom seen xaaj bi ralli nañ ci Abdou démb démb. Du ma tudd seen tur, xam nañ seen bopp. Am na koo xam ne mu ngi bokk nit benn ndey ñoo ko bokk ba pare mu ànd ak mbooloo moom bàyyi ko fa moom dem ci Abdou démb, moom la doon dalal démb. Am na ñoo xam tey jii ci salle bi maa ngi leen fekk ñu leen ñuy ralli, te ci gars yi lañ nekkoon ñoom, ndax seen i leader seen bopp yi baaxul, benn jànguñu, arrogant nañ, yëg nañ seen bopp. Sëñ bi yooyu yëpp boo ko boolee ci gox nag nga dem ba sew sa nit yi bopp yi nga dëkkal xam ñoo jàkkaarloo ko, dañu lay bàyyi dem ci nit ñi.
Fii amoon ngeen 5 xaw ma 6 député.
5 yooyu yëpp duñ ko ama, buñ ko amaatee ci Abdou Mbacké Ndaw lay dugg. Ndax fii xam nga ne yow xam raw gàddu la.
Ah bon? Waaw.
Ñun ñooy buub lépp, maa la ko fii bind teg buub lañ koy def. Abdou Mbacké nag muy buub Touba gi yëpp, département bi leneen fu féet ñu toog xoole ay bët, te ñi jël nag ñu am fulla lañ am fayda. Nii may waxee yow, bu ma jàkkaar Sonko nu laay waxee ak moom. Ñun amuñu rap rap ak forlaaxu.
En tout cas,
Amuñu dem di tàllal loxo, ñun amuñu looyu. Ñun buñ demee moom.
Mais Talla, est-ce que jàngat nga liste yi tamit?
Jàng.
Jàngat nga liste yi nekk ci département bi?
Jàngat nga liste yi.
Liste yi am nañ doole de.
Man liste yi daal gis naa leen, waaye daal xam naa
Xam nga monsieur le maire Gallo Ba ku mu dooleel.
Yoo xanaa doo déglu panel yi. Xam nga dama reetaan sama ko déglu, xam ne li ne ci panel yi kenn ñi mu ko génn ci rajo yi, xam naa ak télé yi. Li ne ci panel yi ku ko génn ci rajo yi ñu xam ne lii xew am na luy xeeñ kon, ndax ñoom sax bëgguñoo dem foofu ñoom benn ñoom ñi nekk fee ñooy fekk ñooña booyee bëgguñu ñu ñëw ci ñoom. Sëñ bi xoolal lool ki xam dañ xam nga wolof day wax ni ku bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ñu wéttali tëjël bu di leen boole, waaye nag ki bañ ko ku wéttali ak ki bëgg fu mu fanaan keppante mooy am rek.
Naxante dina am.
Naxante yu ngandee fa ne yi ñu ñëw ñee ngi naxante ngir électorat bi, bu jàllee ñu xool ba xam am nga benn épingle bu ñu lay épingle ñu noq la ci kaso bi.
Ah, Da nga jàpp ne gars yi dañuy nax ñi.
moo fi xewee. gars yi ñoom fulla Ñi gars yi électorat lañ soxla de, waaye soxla wuñ dara. Ku fi yor sa sàncey jam ñaajo lekk ko ba pare ñëw fi di jéem a foo raw foo rawee gàddu, doo fi rawee gàddu de. Ñaareel bi nga tëli Mbàkke yëpp nga xoos ko ba ndox mi yëpp ne fi fees dell ba mais nuñ ko wax buntu Buntu maire bi man mi maa ànd ak samay ñoñ ñu dem ngacc ko. Te loo xam ne matul sax 30 000. Ñaari oto 30 000 dong la ñu nam ngacc ko. Nga toog di xoolee ay bët. Ñu ne déeta waaye nga ne ñu ko Croix Rouge ñoo dem di ñaan ndimbal ngir bëgg di ndox me ne foofu. Te maire bi ne fi lu mu fi jariñ? Sëñ bi da ngay toog nga xalaat ko sax nga ne lii kenn comprendre lu mu doon. Nga ne woon DG nga, ministre nga, lu ne nga dugg ci. Nga ñëw yow dara ba léegi mënoo wax benn dara lu mu def moom doo ko wax. Ndax bu dee projet stade bi yéen xam ngeen ne Abdou Mbacké nag moo ko samp. Yéen loolu moom leen dimbali la.
Non, Gallo ko defar de.
Projet bi kan moo ko samp? Ci kan la tàmbalee? Non, kan la xam ko état moom continuité la.
Waaw.
Waaw, Abdou bu fi ne woon moo koy àggale ndax moo ko samp defar ko. Moo am idée yi defar ko sëñ bi. Ñaareel bi. Dama ne la stade bii nga xam ne fi lañ daan jël bari du ko dóor ci biir armée yi, donc jar na mbur yëpp woteel Abdou Mbacké Ndao. Kër Sëñ Touba gii mu jël def ko stade bi mu jël def ko kër Sëñ Touba, donc jar na ñëpp woteel Abdou Mbacké Ndao. Xam ne murid pire la. Cheikh Omar Diagne fee mu nekk ba ay gën Sëñ Touba ñëw ñu leen koy xañ, man boo fa nekkoon Sëñ Touba day am ay gan ba doyal, pale ba laa ko yóbbu man, laa leen yóbbu man, wax ji jeex. Abdou bu toogoon fi Cheikh Omar Diagne toog, waxuma la xañ Sëñ Touba ay gan, waaye pale ba lay leen yóbbu ñoom, wax ji jeex. Sénégal wàcc. Te fa lañ jëm 2029 ñun lañ jëm ak Abdou.
Gaa yi nañ
2029 lañ jëm élection yi xola li gars yi naan socc ma ko ñun socc ma ko lay doon ci ñun. Ñun 2029 lañ jëm buub lépp teg ko ci jox ko Touba ndax 3 millions yi Touba yi duñu ko Waaye bañ a nekk candidat.
Ngeen nekk lan candidat?
Bu nekkul candidat dama koy moom bu maag moom dootu ñu ànd. Barke bu demee langaa mitu ma bàkko moom mu ngi may dégg. 2029 bu fekkee ne créé na parti amul ñàkk fayda ku toll ni dem di topp nit ma bàkko man. Maa la ko fi bis boo déggee Talla bàyyi la ko mooy daa topp nit.
Mais Talla xam nga fii.
Waaw yow.
Gars yi
ñoom ñii ngay wax ñoo Abdou leen gën a jàng fop, ëpp leen xam-xam, ëpp leen dayoo, gën leen tey, gën leen dal, te du saaga du xaste. Te gars yi sénégalais ku bëgg kuy xaste ka saaga te moom du saaga du xaste, doo gis audio ñu la Abdou Mbacké da xas nit la moo saaga nit. Xam-xam lay waxe, ay chiffres lay joxe, bu taxawee ensemble chiffres lay joxe yoo xam gars yi sax mënuñu ko. Sëñ bi kooku boo ko jiitalee mu fo mu nekk président Sénégal, kooku sagu Sénégal la sax. Abdou da nekk sagu Sénégal, dafa jëkk ci chef de l'état. Njoolaay bi gentleman bi ak noppi gi nga naa ñi Sénégal sëñ bi Abdou ndaanaan la, barki sëñ Saliou Mbacké. Ba pare yaru tekki yaru ba pare yëgul boppam. Ba naa wàcc fii di nuyoo gars yi du duy, waaye gars yi kenn ko ñemee. Man la li ma raatale marché bi ku ko fa def wàcce laa la wax. Ay mbuus lañ lay dóor wala ay carotte wala ay ñambi.
Est-ce que du lim gouverné wul dara jamono ji moo tax ci
Waaw, ba tey kon sansam la, comme sansam la ku mësul dugg ci état moom yàlla dimbali ko mësul dem, newul ministre, nekkul dara. Moo tax bu ma gars yi waaw sa waay sa waay yow boo xam yow de sa waay boo muytu sa bitig bi dina daanu, yaa ngi koy tëj booleeg loo yor def ko ci Abdou.
Gars yi nañ député bi nekkoon sax, gars yi nañ député bi nekkoon sax ñi ñëw
Abdou dafa nay doo joxe dara. Man ko alhamdulilahi rabbil alamin, 15 millions la def dugal ma ci li si sëñ bi, 15 millions la def dugal ma ci. Man naa jël naa mira sa bopp, man maa ngi jaay sama place bi, dégg ngeen ci rajo bi, sama place bi dama koy jaay 5 millions, dama ko bëgg def ci campagne bi. 5 millions laa koy jaayee, 5 millions ku ko am rek. Te li may wax na kafuma. 5 millions laay jaayee place bi may jaayee, képp ku ko am boo ko indee suba ma jaay la place bi. Moo ngi ci route Mbàkke Daar Rahman bi.
Talla.
Waaw, place bu dox.
Talla, gars yi nee nañ.
Waaw, mooy deuxième route nationale, place bu dox 5 millions suba ko teg ci ma dem campagne yi, te kon dinaa fa campagne bu gën a rëy.
Mais
Te aw ma doole fi mu doon jeexal na takk, li ma yoroon yëpp def naa ko ci mbaam mi, jeexal na takk.
Mais Talla, est-ce que élection législative yi ñu génn, 14e législative bi par rapport ak bii, est-ce que na bokk?
nay gi ñuy wax Abdou sax dina tax Waaw.
Parce que est-ce que doole Abdou wàññeekuwul par rapport ak bi mu nekkee ci liste Pastef bi, liste intercoalition bi?
Man de li may wax daal ba wax la ko.
Parce que ñu bëri nee nañ li mu bokkoon ci liste bi moo taxoon mu dem di
Waaw, léegi nag loolu pour ñu xam ne dëgg la wala dëgg, dañuy dem ci élection yi ba génn ci. Buñ ci génnee ke bi ma toogaatee fi nga woo ma.
Mais est-ce que jàngat bi nga def?
Man de jàngat bi ma am man laa wax. Li ma gis Mbàkke, gis ko ci sancaani Abdou, li ko topp nii te jaare ko ci sama tur man. Musu ko topp, moom xam na ko sax. Mbàkke sancaane li ñu réunir ànd ak man, kenn musu koo am sancaane. Benn politicien bu mos a am lii ba pare génn man bu dul sareete mbaam yi ma luyee laa wax, beneen nit bu ma fay amut. Barke Xaadimul Xaadim. Te man samay tiset li ma ci defaroon 100 tiset ak nangam laa defaroon. 200 tiset tuuti ko manqué. Te tiset yi yow mi fa ñëw ci caravane bi dem na ba pour nga gis ko sol tiset parce que problème la. Ndax ñi solu tiset ñëpp ñu sol tiset. La ko si noonu. Kon donc man jàpp naa ni mbooloo moom buñ jógee fu ñu dugg, fu ñu dugg, jàpp naa ne day mokk rumbux. Keneen ku jug daa jox nit ñi xaalis, waaye fii ku fi jox, ku fi jug, maa la ko wax fii, ku li def daloon ñu ci Amadou Ba ba day am. Mooy gars yi joxe seen xaalis ba pare ñu dubale dub yi mitti, ñuy taxaw seen buntu kër yi di saaga, ku yor si woo ñu saaga la.
D'accord.
Loolu mooy xewaat.
Léegi Talla indil na leen programme am, wax na leen liste bi.
Programme bi des na lu bëri. Dama kaa dagg rek.
Waaw, pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel.
Waaw, xanaa ñu dem ci projet de loi yi nga xam ne bëgg nañ ko yóbbu
Dañu wax naan Talla nañu indil ci programme bi. J'espère ñamal na leen ci lu yaatu, cof na fu nekk nga xamante ni Ku nekk gis na ci boppam ci population bu Mbacké, département beeg yëpp.
Des na lu bëri.
Ku nekk gis na ci boppam, wax dëgg yàlla ni nga ko séddalee. Léegi dañuy daal dikk ci réew mi actuellement, situation réew mi.
Bala ñu faa dem na sama yi nga xam ne dama ko bëgg a yóbbu assemblée Xam yi programme la bu ñu war a def ci sanc yi.
Non, moo foofu la ñuy tëj fi ñuy tëj Dama bëgg yow ñu dama bëgg ñu tëj.
Ah, fa la ñuy tëj kon nag ajo
Tëj boo xamante ni maanaam gars yi danañ xam ne yow tëj nga.
Ajo, nañ dem ci réew Ah, ci réew mi.
Léegi dañuy ñëw ci situation réew mi parce que Assemblée nationale boo fa yóbbu dana fekk jàngat nga réew ba xam réew mi ban réew la, ñi koy gouverner ñan lañ, fan la ñu na ma jëme, waaye yow posture ba nga ca war a taxawee Assemblée nationale. Par rapport ak actuellement nii, gars yi def nañ fi 7 jàpp 8 mois, ban jàngat nga ci am?
Man nag damay wax sama diggante ak suñu borom, ñoom laa woteloon, ñoom laa woteel ba pare. Li gën a garaaw sax, waxuma wote dong yem ci, damaa demoon ci coalition Diomaye te ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, seen coordonnateur a ngi fi, bu ma xamee na ma laaj, xaw ma sax mooy li may wax, li ma doon jàppale nag laa jàppale Pastef te xamuñu ma ñoom.
Ah, yow Pastef jàppale nga leen ci élection yi?
Dem ci caravane yi laa wax, yor seen microcentral di leen jàppale ci sancaan yi.
Te xamuñu la.
Xamuñu ma. Coordonnateur dama ko taal Njaay, bu ma xamee ci léegi la may soog a xam. Cheikh Thioro booba dama ko woo, yor ay parrainage. Li mu parrainage ma ko waxoon si dañuy tiit di ko woo, nangu maa jël. Kooku boppam dong ko ñor.
Léegi
mooy tax day nax waa Pastef rek. Barki sëñ Saaya may di ko woo mu bañ, mën naa laa wan message yi, di ko dafay woo du jël, mu dugal ko ay message mu bañ, ma dugal ko ay vidéo wan ko man maay kan ak li ma am, li ma capable. Mu gis ko, du ma woo, du ma tontu, liir du noppi. Ma ne ko damaa am ay parrainage yu ma la bëgg a jox, xanaa ko bëgg a jàppale parce que dëkku ni la benn parrainage sax war nga ko wuyu. Ay parrainage, ay 200 nangam parrainage ku ko yor ci benn nit goxam gëm ko di ko jox ay parrainage, mu lay woo nga ba di ko yor ba ñu jël. Wax naa ko ci benn rajo bu yàggul, waa ji naa ma bu ñu génnee dinaa la jox benn numéro boo xam ne soo ko woowee jot ko. Ba ma koy jox numéro bi, ma ne ko numéro bi moo nekk nii, statut yëpp dama koy lire te nangu maa jël. Barke démb Njaay dégg naa am na fu mu dem ñu woon ko image ma naan kii la woon kan ak nangam. Balaa maa xam après ma ñëw, bu yi génnee lay xam man maay kan.
Après élection.
Élection yi bu ñu ci génnee lay xam, la ñuy xam man maay kan. Bopp seen bopp dong lañ ñor.
Ñi fi nekk.
Seen sant we sax moo tax ma koy wormaal.
Ñi fi nekkal Pastef quoi.
Ni fi nekkal Pastef ñun ñëpp a yem daanaka. Gars yi moom yow xam ngeen ñëpp ñaata nit ñoo fi doon xeexal Pastef fii, sëñ bi, Yàlla rek moo tax ñuy wax.
Bari na de moom.
Ñaata ñoo fi doon xeexal fii Pastef, sonn ci bay bëgg a dee, ñu tëj leen, ñu yàq, tëj seen compte, ñi ñu def lu leen def. Tey ana ñu? Ñu ngi fii ci dépendant, xam nga ñoom nan leen. Waaye yow Pastef gii ñaata ministre la am fële ca Casamance, xaw ma Ziguinchor? Ana Mbàkke ministre am? Loolu ñu tegal ñu fi koo xam ne kenn xamu ko fi mu ne, kenn xam boo demoon fi laaj man mi sax xamu turam, maa ngi xamu sax turam far. Bu ma waxee turam tey fàtte ko suba, maa ngi fi mu doon ci rajo damaa fàtte turam kii fi Pastef teg.
Lamine
Coordonnateur bi tamit xamu ko sax far.
Mooy Mamadou Lamine Bara Lo.
Waaw yow ay seen Lamine Bara Lo koo xam ne man sax tur bi mënu ma ko wax. Dañuy war a fi teg ñi fi ñi xam ne gox bi bëgg nañ leen te yàgg nañ liggéeyal gox bi. Waaye koo xam ci benn lañ ko xam mooy sànni xeer, sànni xeer tuur ndox lañ ko xamee. Loolu daa mën a yorum réew, sëñ bi. Am na yoo xam ne ay caaxaan la. Pastef man mii la ñoom laa woteel, nekk seen caravane te soxlu mu woon coordonnateur xam ma, soxlu ma dara, ndax man sañ ci laay liggéeyal. Jàppoon naa ne ñoom bu ñu toogee teel nag ci jàpp naa ne mën nañoo def yi ndax 5 ans des na. Am naa yaqin ni xanaa balaa ñoo wàcc suñu tëli bii, route Mbàkke Daaru Rahmaan bii lañ ko tëli. Wax naa ko tey seen benn waay bu bokk ci ñoom. Nee naa ko ah, ba ma wooyee di wax naa gis naa affaire yi, ma ne ko sa gars yi comme yaa leen jege, wax leen tëli Mbàkke Daaru Rahmaan bi dañ ko tëli. Buñ ko defee suñu ñàkk dañ ñàkkoon te Pastef xanaa dina ñëw, ndax dañoo am ñàkk ñàkk ci Pastef te Pastef def lu ñu dërëm, joxuñu 100 francs, xamuñu leader bi, xamaa nañu ko lu dul gis ko ci télé bi ak photo yi, gis ko mu taxaw fii ci Elton, ñu taxaw ñii di ko seen. Joxuñu moom loxo, Sonko mosuma ko jox loxo, te seen naa ko mu taxaw, gaa yëpp di daw di njëkkante, ma taxaw fi, ma taxaw di ko xool, ndax ba ma koy jàpp jàppale ma Sonko, man réew mi laa doon jàppale, jàpp ne moom moo koy sauvé. Waaye daa mel ni lii xooñ li dafa xaw ci cin li dafa xaw xooñ. Xam nga cin bu waree, boo ko waree togg ba pare mu xooñ, day xaw a am nu mel, dafa mel lu xaw xooñ daal. Damaa xamul nag ba xam ñu mën koo jeexar bi mu xaw a taneeg yooyu.
Taal daa mel daa mel béggagoo ci kii bi de.
Waaye daal Non, béggaguma moom, Yàlla rek moo tax may wax. Maanaam nag mën naa baaxee nag, Yàlla moom lu ne la man. Mën naa baaxee mooy mën nañoo defar ak yooyu. Bu ñu ko defaree nag bu boobaa tañ boole ñu ci ñun sancaan yi. Man moom koo ci boole wut man, boo defaroon Sénégal ba mu nekk or te sancaan defu fa dara, na nga xam ne ñi lay njëkk a xeex ci laay bokk. Man fii laa koy wax chaque jour.
Bu defaree Sancaan defaru Sénégal nag.
Waaye dafa war a boo defar fépp. Sancaan kay day defar Sénégal ba pare laalaale ci sancaan yi. Sénégal, sancaan yi ci biir Sénégal lañ bokk.
Très bien.
Département bi sancaan da cee bokk, ñoom dañoo war a xam loolu. Mënuñu département lu ñëw ñu séddoo ko toog jàpp sancaan yi. Sancaan yi ci moom dañu cee bokk, ndax ñoom électorat Mbàkke ku fi falu ñoo la fal ñun. 90% ñoo la fal.
Instant yi moom bokk ngeen parce que investir nañ leen ci liste.
Loolu nag kenn na ko def.
Waaw, fi mu toll nii moom bokk ngeen moom.
47 liste la. 47 liste, kenn nit moo ñu investir, jël suñu ñetti doom dugal ko ci sëñ bi. Sancaan yi war a xoolaat seen bopp. Ñi ci des ana ñuy dugal doomu sancaan yi? Ana ñu? Léegi ki jël ñu dugal ñu si nag, boole ñu si ñu kaay leen fekke fa ñuy feesee ngeen bokk ci nar yi, kooku la ñuy jàppale de. Bu ñu amee fulla laa ko ñoom sancaan yi ka leen wax kaa leen bokk ci fa ñuy feese nag wi. Waaye bu ngeen te bokkee ba pare dinañ leen joxaale, moo gën kaa leen fekke fees bi. Ñun at yi yëpp dañu wax kaa leen fekke fees bi rek, ñu dem toog yor suñuy bët di xoole, bañ pare séddoo seen i mbir, buñ pare fàtte ñu taxaw ensemble di tudd seen bopp, bàyyi ñu. Mais at Mbàkke laa mës a gis ci 2 at yi mu nekk député muy tudd sancaan yi. Kenn ku ko mës a am amul, amul. Cheikh Bara du leen ñëpp ci yam te xam nañ ma, xam naa leen, ndax am na fu ñu jaar ci élection yi jàll. Keroog ba mu gisee sama ma indi at bu Mbàkke Ndaw ci élection yi passé, Sama kër affaire yi ñu toog fa ba 2 heures du matin. Touba ku fi def meeting, maa la wax, ku fi def meeting 2 heures du matin doo gis nit. Waxoon na ma ak Sancaan bu dee biir Touba ndax dafa xaw a leer. Sancaan xam nga daal lëndëm.
Daal lëndëm.
Insécurité totale. Kenn foofu 20 heures laa wax, boo jógee Mbàkke ñëw fekk ñu tëdd. Ndax amuñu tëli, amuñu tus, amuñu reerukaay, amuñu dara fu ñuy dagg. Léegi nag kuy tëdd 20 heures nga ñëw mën koo téye ba 2 heures du matin ci meeting. Xam ne man maa taal sama oto dem jël ji Abdou Mbàkke Ndaw, ñëw fekk ko fii paaleen, ma topp ko mu dem Njaay, ma ne ko ma baare jël oto bi baare ko ne ko doo fi demati, doo fekk demoo sanc. Ñu ànd dawee Mbàkke ba sanc ya la Abdou Mbàkke da def fekk fa nit ñi. La ci suba gi la ma soxna ne ma diw nee na kii fu nekk nangam na dama bëgg a waxtaan ak moom affaire yi jàlle. Keroog ma taalee sama oto dem ci moom muy wax waxee dof moom mbaara dolli. Naan soxna si xam naa mbokkam la ndax day li ay mbokk lañ. Naan ma waaw sama bàyyi ma woo man ma toog fa suba teel ñëw ñu ne ma sëñ bi mu ngi ci biir léegi mu génn ñëw na sama bàyyi ma woo ma ne ko man am naa bàyyi xaaral ma ñëw. Ma taal sama oto ànd ak sama jigéen na fiw dem sama yoon ba ko fa. Ba tey ji gisee waatuñ te doo mënatuma woo ma jóg man di dem. Taala ñii gi nga gars yi politique fii. Ñoom Galok ñii ngay wax Abdou Bara Dolly ñëpp xam nañ Taala ndax am na fu ma jaar ñoom. Galo ba ñu njëkkee def association bi am na bu ko jiitu woon bu gën a tàng bi. Ma nekkoon ci mooy bi ñu fiy jëlee booy yi nga xam ñoo doon délégué yi.
Mais Talla, est-ce que tamit nag doo wàññi tànk bi tuuti pour mën a liggéey gars yi?
Man Yàlla nii la ma bindee. Xam nga man wax naa ko gars yi nee naa Yàlla dama bind nii. Li may wax newul sama xol, néew ma damay wax pour xol, damay waxee nii may waxee dama ko lu ma gëm la Yàlla bindee ma ko. Dama ne la Jomaay bu ma daje woon moom ci palais ba ñu daje fa tey jii nii laay waxee moom.
Comme gars yi bëgguñul tàng, est-ce que doo koy seddal des fois?
Xam ne bay boo ñuy seral rek, bay boo mu wut sëñ màggat mu toog sama wet rek ma ne ko léegi del jël kàddu yi di ma waxal.
Waxtu
Bu may demati fenn ànd ak sëñ màggat na ko dema waxal ko.
Waxtu wi li jës bëriwul. 88 628 19 05 mën ngeen a dugg foofu.
Waxtu wi daa gàtt.
Léegi fi ñu koy tëjee mooy Talla, ginnaaw bi nga jàngatee Sénégal, Assemblée nationale 14e législative bi ñu génn, ku nekk gis na na mel. Assemblée nationale bu doy waar boo xamante ni wax dëgg Yàlla Waaw.
Boo xam ne daal li ma fa li ma fa gis moom Yàlla rek moo tax may wax. Mooy bi gën a cuune ci yi fi jàll.
Effectivement, léegi nag
Kajjante, xeexante, dóorante di man daal sëñ bi ñooñu dañu leen yàpp sax ñii.
Effectivement, léegi nag ginnaaw ba nga ko jàngatee noonu, Talla nan la fas yéene demee Assemblée nationale?
Man de li ma bëgg bu ma fa demee, bu soobee suñu borom.
Talla baa doo dem di jàpp ay kii baag bii bi kees bi ñuy voté di yanu di yóbbu.
Man moom du ma def noonu, du ma def noonu, waaye xam naa ne képp ku xañ sañ ci loo xam ne da ko war a am kees ga dana toj. Waaw, lii moom lu leer la. Bis buñ nee bis bu ma demee ca foofa wax leen loo xam ne njëriñ sañcaan yi la, mu leer mi duñ ko def wala njëriñ la réew mi, ndax man li may ëpp lu ma fa yóbbu sax jàpp naa du nekk njëriñ sañcaan yi moom ay programme la yoo xam ne jàpp nañ état bi la ñuy bëgg lëkkaloo mu defar ko. Mooy dëgg, ndax moom moo jiit mooy suñu président ñun ñëpp. Waaye li nga xam ne ay projet de loi yi ñu yóbbu ko fa te ñoom ñu xam yooyu may bëgg a lim nii nag, bu ma ko limee dañ xam ne yii moom ñoom dañ ko war a def moom daar daar.
Warul ñàkk.
Waaw, mënut a ñàkk. Su ma ko fa yóbboo liwuñu ko, ku fa bëgg a def leneen, waxuma la kees guñ jàpp waaye kees guñ xar dana fa am. Loolu moom na ko ñëpp dégg moom mu leer. Benn waaye damaa mës a dem ci benn minute ñu fekk ma fa, waa ji ma wax ba pare mu ne ba rek sëñ Saliou Mbacke Moustapha Cissé Lo numéro 2 ngi nii. Waaye man sax du ma Moustapha Cissé Lo numéro 2, waaye jàpp naa ne am naa dogu ak Pastef ak fulla ak fayda ju toll ni fi ma dëkk ma gënal fépp nag, Yàllaa ma fi ma dëkk. Fi ma dëkk nii Sanjaan yi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall ak penku bi moo ma gënal Daaru Xudoos.
Ah mais Effectivement.
Ndax fii la ma sëñ Tuubaa sédd. Te nag ñoom gàlliwuñu Sanjaan yi nii dañ leen a yeb waaye gàlliwuñu de. Ñu am fulla lañ seen bopp, ñu am fayda lañ, ñu xam seen bopp, ñu am gëdd. Ndax la fa ëpp ci ay sancaan dañoo nekk ay séeréer. Xam nga séeréer dafa gëm boppam.
Effectivement.
Séeréer dafa gëm boppam. Ñi ci des ay pël lañ, ay pulaar, ay yooyu. Barki maam Serap Fall, sancaan yi Tuubaa yi gisuma benn sancaan bu gën a nekk bu leen gën a gore. Dafa bëri ay lakkat yu fa nekk yoo xam nga lakkat dafa gëm boppam.
Effectivement.
Ba ñu des mooy wala fee fe nekk te rax leen, ñooñu dañuy ay murit pire. Xam murit pire moom bu ñëwee rek mooy xadd na kaaba ga far. Yow nag boo nekkee olof nekk murit pire xadd nga kaaba nga ñëw nag nekk séeréer xadd kaaba ga nekk murit pire, xam nga yow kenn waxatu la. Nga nekk pulaar noonu moo tax ñooñu dama gëm gi ma leen gëm, man xam naa ne lii soppeeku ci gox bi ci ñoom lay tàmbalee ñëw ci man. Moo tax ñoom laa gëm ni ñoom ñoo war a gunge projet bii mu dem. Projet lañ yor bu saf-saf boo xam ne dañu ko war a yóbbu ensemble, te buñ ko fa yóbboo jàpp naa ne waxuma la Sancaan yi, waxuma la Touba, waxuma la département, waxuma la région, waaye damaa jàpp ne Sénégal gépp dañ ci gis seen bopp. Ndax ñun li ñu bëgg rek, ñun bëgg nañu tëgg projet de loi boo xam ne day jox sëriñ si statut. Nii ñu defal président bu fi toog jiitu ca Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall ba ci Diomaye. Tey ñu tudd am baat bu ñuy wax offense au chef de l'État.
Effectivement.
Tey boo waxoon Diomaye dara fii laax ci rajo bii doo fanaan. Boo ko waxoon baayam doo fanaan.
Gaa ñu lay jël si.
Nit day taxaw fii te wax ko Sëñ Tuubaa te du mujj fenn, wax ko Alaaji Maalik du mujj fenn, wax ko Baay Ñas du mujj fenn, wax ko Njaasaan du mujj fenn, wax ko Sëñ Muntaxaa mi du mujj fenn.
Effectivement.
Murid yee mujj di mer ak naan dañuy wuti yet ak naan dañuy taali kër. Li koy dindi nag mooy ñu fexe ba taxawal dafa leen statut boo xam ne ku fi tudd tudd sëriñ laa wax, lu waa dal ca kaw. Bu boobaa benn murid dootu mer di ndax dañ naan am na ko ñu fajal. Loolu lañ bëgg ñu voté ko mu jàll ci Assemblée nationale. Sëriñ bu ñu fi tuddati wax ko naka su noonu, Am yat bu dal sa kaw. Loolu mooy suñu première boo xam ne dañ ko bëgg a jàlle Assemblée nationale. Ndax loolu mooy may dëkk bi mu am stable. Sëriñ suñu baleen ñu xam ne ñoom ñooy dimbali réew mi ci njàmm. Benn. Ñaareel bi mooy ñu fexe ba daara yi dañoo defal luñ kenn def, kenn dañoo defal luñ mënul suñu bopp.
Daara, effectivement.
Tumurànke gi daara yi nekke. Ñun ci wàllu santé gis nañu daara yi pour ñu feebar faju rek problème la. Te mënuluñ seen bopp. Da ngay gis sëriñ soo xam sax ay paracétamol lay jënd rek, ku feebar mu jox la. Te moo ne mënoon nañu leen defal ay carte santé yoo xam ne suñu feebaree dañuy ñoom sëriñ daara yi, njaboot gi daara yi, ba ci donga bi ba ci soxnaam, day dem rek tàllal carte bi ñu faj ko mu dem yoonam ak hôpital boo gën a jege. Keroog bi ñuy wër sëriñ daara yi, def naa caravane ak sëriñ daara yi yëpp. Sëriñ daara yu bëri wër naa ci ñoom, dem ci ñoom. Xam naa mënu maa dem ci ñëpp. Yi jiite rabita bi muy sëñ Xaadim, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam baax, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko. Ñu ko bari xam-xam. Dafa wax ni carte boobu de am nañ ko waaye amuluñu njariñ, ndax benn njariñ la mooy benn hôpital ci Touba gépp mooy bu Daaru Manaan, mooy Ndaam Al Azhar, moom dong lañ fi mën a yóbbu faju fa. Te nag faju gi sax moom du tax ay ordonnance yi bokkuñu. Loolu ma damaa jàpp ne loolu tooñ la. Lu tax mu tooñ? Mënoo dëkk ca Mbabril, sa dongo feebare fa, nga gàddu sa dongo di ko yóbbu loo xam ne li ngay paas moo faj na dongo. Ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ, carte bi leen état, statut bi leen état di jox ba fu ñu bëgg a dem jënd gasoil jënd ko fa te duñu xaar station bu mu leen neex. Noonu lañ leen defalee carte boo xam hôpital bi lañ gën a jege wala fa lañ fajo. Ñun loolu lañ bëgg ñu appuyer ko, moderniser daara yi ñu waxoon, modernisation daara yi ñu waxoon, ñu moderniser daara yi, jàpp leen ba pare am lu ñu warloo ñoom. Chaque weer ñu envoyé leen loo xam ne ñu seen téléphone sans ñu dem ci caisse sociale di faran. Kon boobu ñaar la. Ñetteel bi mooy jigéen wérul yi, xam ni boo jëlee fi ñu ne bu ñu nee ëmb nañ ba bi ñu amee doom, analyse 16 000, écho 12 000 ak ordonnance yu jeex. Da ngay gis sax ku am doom ñu koy ketal ci hôpital yi, demal ci bureau social, demal fee, demal faa. État bi na jël 50% ci budget réew mi, dimbalee ko jigéen yi wérul yi. Gambie gi ñoo ko ëpp doole te loolu lay def. Jigéen ñi fa nekk, ku jigéen wér gu fa ne, 50% état baa koy jël.
Effectivement.
Sëriñ daara ya fa nekk lu ci bëri état baa koy moo leen koy topp di leen ko dimbalee. Pour ñun fii sëñ bi ak ni fi lislaam amee doole war nañoo dimbali ci ñooñu. Ñaar yooyu jàll na, muy jigéen ñi, ñu def leen carte santé boo xam ne 50% état bee koy fay, li ci des borom kër gi def ko. Ñeenteel bi xam nga mooy ban? Mooy handicapé yi, seen carte égalisation yi nga xam ni am na ñoo xam dañ ko am dafa yëguñu. Ñi ko am, bu ñu ko amee ba pare dañuy dem ci bureau bii, ci bureau social, rang fa ba ngoon, ñu leen seen tur génn te fay nañ 5000 taxi moo leen di xaar ndax mënuñoo dox. Ñu jëlatu ko dem ñibbi. Bu subaatee ñu ñetti yoon boo ko defee 15 000 dem na te 25 000 lañ lay jox. Am na njariñ. Nañ wax Yàlla rek moo tax ñuy wax. Dañoo bëgg carte égalisation yooyu, nguur gu bees gi fi ne mu appui ci, def ci dooleem ak kàttanam ngir xam ne ñoom ci askan wi lañ bokk. Ñu fexe ba defal leen statut boo xam ne lépp lu ñu bokk ñun ak ñoom, muy maire yi, tribunal yi ak yeneen bërëb yi mel ni ñooñu. Bu ñu fa dematee ñoom duñu tax dañuy ñëw dugg nicement def li ñuy def dem seen yoon. Waaye nag seen carte égalisation yi ñu fexe ba ñu numériser ko, dugal ko, ndax technologie dafa avancé. Nañ ko def ci téléphone yi. Bu Yàlla dogalee ñu war leen a fay ci social, nañ fi defoon 80 000 ku toog ñu gis ko sa téléphone, mën nañu leen ko defal ñoom toog seen kër, ñoom handicapé yi, ñu envoyé leen seen 50 000 par weer wala 25 000.
Moo gën a moo gën a sérieux sax.
gën ko yomb ñu bëgg a Ah.
Moo gën a sérieux sax.
Waaw, te moo toll nag jamono moo toll foofu. Loolu laay ñaan état bi te loolu laa jëmale Assemblée nationale, muy cadre yi. Yooyu baax na ci réew wala baaxul ci réew mi?
Yooyu kay baax na.
Kan moo ko fi am ci programme? Député yi sax yi ponkal yi naan dañuy nekk tête de liste yi national ak yu ma xamul koo fi am. Mas ngaa dégg ku la ko fii ci rajo yi waxal si Yàlla rek moo tax ñu kenn gars yi amuñu programme de.
Déet, am
Gars yi fii lañ nekkaan ku ma defal ma defal la. Ab député mënut a defar, nañu wax dëgg, député mënut a defal tëli na ko te nit ñi teel a xam. Waa sanc nañ ko teel a xam. Talla Ndiaye mënul defal tëri, Talla Ndiaye mënul defar ab lampe bu xanaa mu den ko ci doolee boppam. Talla Ndiaye mënul tabax dara. Li mu mën mooy ab piccum reeteet kese la. Député mooy député boo ko doon tekki tey ci olof mooy piccum reeteet, mooy munta rey jaan waaye da ko yuuxu, gars yi gis ko rey ko. Mooy dem fa ñu nasa ko noccee, dem ne leen hee, ñu ne waaw, ñu ne leen Tuubaa ñu ngay bëgg a dee, ndaw ñu amuñu luñ liggéey, wooy jigéen ñi ñu ngay xooli gerte bu fuute di fuuti Mbàkke, wooy nangam nangam, wooy nangam nangam, donc yuuxu dong nga fa mën. Ñu daal di gis loolu, dégg ko, mën koo def kase. Député noonu la mën. Képp ku fi fal nit nag ngir da ngaa jàpp ne dalaa nax naan la boo ma defoon defal la, wala mu yëkkati 50 000 wala 100 000, sama maire moo tax ne laay waxal, ñoom ñu ma dégg. Képp ku ñëw yor malitam lekk leen la ma leen waxoon rek. Képp ku am joomu mel ni ku mel ni Talla nag, bu mu lekk, bu mu xool te bu mu ko woteel, na dem woteel ko ko neex. Waaye képp koo xam ne dañu laa ñëw di la jéem a nax, di la teg xel, ku andi maletam lekk leen ko ba mu jeex tàkk, ndax seen alal la. Su ngeen paree dem xool ka nga xam ne mooy dimbali gox bi, te bu demee dana wax lu am lu safe, ngeen def ko ci.
Jeex.
Waaye koo xam amul xam-xam, mun wax wax ju jub, di wax waxee dof, jël xaalisam di leen ko jox, jël leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, Talla la ñu àndaloon, Talla Ndiaye, soldaaru Bamba, investir ko ci parti bi di Alliance nationale pour la patrie, nekk ci liste titulaire, troisième position ba moom Talla ci département bu Mbacké. Amoon mbégte ànd ak yow, jaajëfal la bu baax nag, wax dëgg Yàlla, di la bàyyi nga tàggoo. Émission bi xam naa ne moom.
Xanaa di sant rek, di leen sant yéen bu baax a baax ci sens bi ngeen ñu may ñu mën a toog ci rajo bi. Ah, te jàpp naa rajo plus télé la.
Rajo bi moom télé plus télé la, àdduna bépp koy bàyyi xel. Ngeen may ñu chance ñu mën a wax sunu xalaat ci réew mi, indi sunuy programme, waaye tamit indi suñuy jafe-jafe yi nga xam dañu ko yàgg dund ak ñun ak ñun ñu dëkkal sancaan ya. Waaye may dolli rek di gërëm sama waajur wu jigéen, jàmbaari fakk tëdd joo xam ni dama koy ñaan suñu borom kàttan ko te dëgëral ko te may ko wér ak wérle. Di ko ñaan sama yaay ya ma bokk, yañ bokk, ya ma bokkal te nekk ci koñ ba ñëpp, maa ngi leen ko ñaan, bu mënuma leen lim ndax yaay yi dañoo bari. Waaye di nuyu sama soxna yi nga xam ne soxna yu baax yi nga xam ne ba ci soxna yi bopp, waaye ak yeneen soxna yi nga xam ne ñëpp samay soxna yi bopp lañ, te Yàlla dogal mel na ni li ñu lëkkale mooy lu fort muy sanc yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaye maa ngi nuyu sama rakk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bokkal, mooy xam ASC Jaksaaw la wala yeneen ASC yëpp. Xam naa bu ma limee damay duggee ci ASC rek mën naa jëw juum, waaye nag ASC yi nekk ca sancaan yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm seen taxawaay. Nañu gën a am jom te am fulla te am fayda. La ngay dàq kéwal mu jëm àll, dàq ko mu jëm sa kër. Ñoom ñëpp nañu ànd, ñu ànd liggéey ngir soppi xar kanamu sancaan yi. Di sant ñi nga xam ne ay jigéen ñu ndaw lañ te ne ca koñ ba ñëpp tamit di leen sant, ndax ba ñuy def suñu caravane bi ñoom ñëpp bàyyi seen yitte. Am na ñoo xam dañoo demee Mbàkke, dañoo demee sanc ba Mbàkke, yow yaa ngi fa woon. Ñëw di xiixat son ba ni leen dañ leen doon si sarte ci oto yi. Ñooñu ñëpp man jàpp naa sama jëmm ju bon ju xeebu ji taxul ñu topp ma, waaye sancaan yi lañ moo tax ñu doon topp. Ndax man jàpp naa ku ma jàppale, jàppale woo Talla Ndiaye. Sama deret ji boo ko daggoon tey, sancaan yi lay génne, deret sancaan lay génne. Ndax Yàlla moo ko def ci man, lu Yàlla def ci man la mënatul deñ. Kon nag nañu ànd ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi te xeex, te bañ a intérêt personnel yëpp ñu teg ko fële. Soyul pep beeg yëpp amul benn njariñ, soyul pep bi amul njariñ, ndax kooku dina la nax ba toog fi defaat li muy def. Te ba balaa élection soxla wu la woon, te ba élection so jàllee du la soxla, maa ko wax fii. Te buñ jàllee ci ngeen xam dara. Kon nañu góorgóor ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi xeexal gox bi. Maa ngi sant ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu bokk association ànd suqali seen si ci liggéey bi ñu liggéeyal seen Tuubaa tam rafet lool, te politique dañ ci set. Kenn ku ne nag am nga sa bopp, mën ngaa dem politique fu la neex. Képp ku ne ci kuréel gi, ne Pastef, nekk feneen, nekk feneen, am nga droit ne fa, ndax kenn ku ne am Yàlla moo bind noonu àdduna. Majorité kenn amu ko, Yàlla amu ko mi bind nit ñi, yonente amu ko, Sëñ Tuubaa amu ko. Talla Ndiaye bu ko wutee day nax boppam, wutuma ko. Kenn ku ne nag am nga droit fu la neex far fa, waaye nag koo mën a far, bu gox bi soxlaa war nga ko faa bàyyi dem jël gox bi. Loolu daal lay woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasala. Maa ngi bëgg yëglu de, dafa am ñu ma bëgg a fàtte. Mooy kuréel gi nga xam maa ngi ko tuddee ànd fal suñu doomu gox. Te xam ne ñoo ngi ci cent quelques personnes, ay nit yu bari ñu ci nekk. Ñooñu tamit di ay mag, ay imam, ay jigéen ak i góor, ay mbootaay lépp na ci biir, ay ASC lépp na ci biir, ak i daayira. Maa ngi leen sant ci ànd gi ñu ànd ak man ngir bëgg a soppi xar kanamu gox bi. Du ma tuddee tur rek, day am ñu gis seen bopp, ndax ñàkk tudd gi jàpp ne xeebel la. Waaye maa ngi ko fay sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ak ñi nga xam ne dañuy taal seen oto, soo leen joxee gasoil ñu lànk. Gox bi oto yoo ngay gis li ci benn. Moo tax man la nekk ci xolu nit ñi moo gën nekk ci xeli nit ñi. Man benn oto bu ma fay amut. Oto yi ñooy taal seen oto yi bopp, soo leen joxee gaz, bu ñu tourné ba ñu joxee gasoil ñu lànk. Gis nga 4x4 bi rafet ba ma waroon. Gis nga ba ca topp na mu rafete, ba ca topp, gis nga yooyu yëpp nañ rafete yëpp, ay nit a ko moom taal seen oto def ci seen gasoil. Am ñoo xam seen soxna ak seen doom nga ci biir oto yi.
Man de bu rafet laa dugg.
Barke Seydina Mamed, seen dañoo jël seen ba pare jël seen alal, seen lépp def ko ci bare, jël seen alal di ko def ci man, ànd ak man ci liggéey bi. Kon ñun ñëpp nañ xam ne maa ngi leen sant di gëm. Foo ma leen sant, mënu ma leen sant bi xam naa li ñuy def defuñu ko pour man, waaye dañ ko def pour sañ ci sensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf auditeurs yi, jërëjëf Talla soldaaru Bamba, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, amoon mbégte ànd ak moom. Mu nekk candidat ci élection législative yi ñu dëkkmal, maanaam jamono ji Talla mu ngi xënte pour dem fële ci Assemblée nationale. Moom lañ dalaloon ànd ak moom, mu nekk ci Alliance nationale pour la patrie, nekk ci liste titulaire bi, troisième partie position fa la daal di nekke, maanaam ñetteel bi place la Talla tooge fii ci département bu Mbacké. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, amoon mbégte ànd ak moom ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbacké, tableau caabi xàlloo jëm Touba. Di jaajëfal itam ñi nga xamante ñoo nekkoon ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Seen émission meeting la woon ci rajo Baol Média FM. Di wax ni képp koo xamante ni itam bëgg nañu dalal ko fii, bu ñu contacter rek, incha Allah daañu ko dalal ci seen émission meeting durant campagne bi yëpp rek. Bu ngeen ma woowee 77 039 56 63, 77 039 56 63, 77 039 56 63, bu ngeen ci wootee rek daañu mën a déggante incha Allah pour ñu dalal leen fii ci seen rajo Baol Média FM ci émission meeting bi. El Hadj Fallou Fall la woon, feggoo ak Talla Ndiaye soldaaru Bamba, nekk fële ca wala dëkk fële ca sanc Serigne Saliou. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jërëjëf Talla.
Ñu ni nee naa nanu yaatal géew bi,